Doole seetaan na. Yal na Yàlla leeral lii, yal na Yàlla leeral lii, yal na Yàlla leeral lii. Ay doomu jàmbur fekk leen ci kër nii rek, ñu lay déranger nii rek ba mu jaraloo lu ne sa àddina tamit. Nañ waxante dëgg. Man Aziz tey jii li kii wax ak Aïda ne Aziz ku mu xamul wala ku mu joxu rendez-vous këram doo fa ñëw. Aziz nekkul da ngay tëb rek dem seetu ko mu ñëw. Gis nga Aziz ñi ko def ak ñu ko jege, liñ naan fëgg mu ubbi la. Waxu jëkkëru Sumbulu bi li ma la wax Abdoulaye Diouf xaas fu ma toog dama koy xalaat ne Aziz bi muy dee bët yi mu kanam yi mu gis moo gën a metti dee gi. Mais loolu dafa nekk dëgg te dara du ko dindi. Nit nag bala ngaa dee dina bu la nit di pexeel pour ñëw di la rey si, dina xam ne bisu tey di nga dee, waaye dina wax ki ko yónnee, dina wax ki ko yebal, te dina wax kañ la la dala en ak kañ la la bëgg loon bisu tey bii. Maa ngi leen di bàyyi ba si kanam, maa ngi toog di déglu, mais di naqari nit ñi daal man daal, mais Yàlla dina àtte te léegi léegi dina leeral lépp.
Waaw, rafetlu nañ sa teewaay bu baax a baax, mais dafa mel suñu gan bi dellu siwaat na de ah, mais sa kàddu yi rafet na, am solo, am na solo trop trop.
Tupac is back.
Waaw béti, waaw, seen kii baa noonu, sama copain ñëwaat na. Scott Phil, ubbi sa micro.
Papa na projecteur am na ñu.
Non.
Waaw Ragnar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, sànq da ngaa jékki-jékki rek dem, kenn gisatu la.
Di nuyu. Waa dafa am ay lumière yu kiiwul woon ci kaw, moom laa demoon doon vérifier.
Wala Sama fii de sama gars yi moom buñ la corxooyee ci ay question moom li si ëpp man parti.
Non, maa ngi doon Non, maa ngi doon déglu li ngeen di wax de. Li ngeen wax lépp maa ngi koy déglu, looloo tax sax ma insister ne xaaral ma duggaat.
Ah mais da nga mën woon tontu quoi. Waaw, gis nga, ah lii laa bëgg de nit moom sa waxtaan bi.
Di rafetlu. Wallaahi wallaahi, maa ngi déglu lépp li ngeen wax.
Modou Ba Partagé waat ko Aïda, Modou Ba, Aïda nañ ñëwaat.
Maa ngi dégg lépp li ngeen doon wax, di wax ne ndaw soosu wàcc léegi, ñu ngi rafetlu kàddu yi ak ki njëkk a wax noonu, xaw ma nan dem. Rafet na trop, macha Allah, am nañ ci kontaante, xol fees na ci trop. Di leeral rek benn affaire, duggaatuma dara lu dul ngir leeral rek benn affaire. Je suis pas venu pour être un héros ici, non non non. Te puis sama profil bi ma bind tur bi nii du dara de, laqatuwuma, jotewuma kenn. Juste dafa am benn Gambien, une béninoise ak Gambien bu doon jéem a arnaqué. Ma bàyyi woon TikTok carrément, toog naa ay weer désinstallé TikTok ak tous les réseaux sociaux yi ma amoon. Bi ma ko installé waatee ak léegi yàggul. Tur bi ma ko changé, bi ma changé sama tur def ci tur bi, nee naa la 2 semaines lay toll. Donc lii soxna si doon wax noonu, non non non, wax jooju du man la ko waxal de, moom nag na jàpp li ko neex. Juste benn affaire dafa am. Man live du ne tey laay dugg ci live rek, tey laay jël parole wax muy benn. Te est-ce que xam nga benn affaire, Ragnar? Bu ma ne la kooru daaw laa gëj a taal sama live di live, doo ma gëm. Bi ma nekkee fii ba tey, ci li ma fàttaliku, koor ba koor laay taal live. Koor moom jaral na ma chaque jour wala chaque 2 jours may taal live, parce que dama ci jàngale, di ci joxe ay question réponse et cetera. Moo tax léeg-léeg profil bi ak ni nga solo nii sax dina nax ñu bari. Waaye nag ma ciy leeral benn affaire. Encore, je suis pas venu pour jouer un héros, mais gis nga Yàlla ji ci boppam mooy nañu inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. Yàlla xoolul suñu am alal, Yàlla xoolul suñu am alal ak suñu taar ak suñu melokaan.
Saaxala woon paase.
Bal innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum.
Yàlla xol yi lay xool ak liggéey bi ñuy liggéey mu jéem a sell. Loolu la borom bi di xool.
Scofield.
Ba tax na ma yaakaaroon ne on est tous venus
Macha Allah.
Scofield.
pour le même idée.
Est-ce que duñu jàll ci question réponse benn yoon rek ñu tàmbale benn yoon?
Non Ami, s'il vous bëgg bàyyi dafa am question pour moom.
Dama yaakaaroon ne ñun ñëpp benn idée moo ñu boole. Xaw ma nag leen yéen lan ngeen jàpp.
Ndax ñoo bokk Pikine.
Wax nga dëgg, waaw.
Waaw, may ma tuuti rek, may ma tuuti rek.
Scofield.
Dama yaakaaroon ne ñun ñëpp ñoo bokk idée muy justice pour Aziz ak Wally.
Sama
Ba tax na may leeral foofu benn affaire, comme dégg naa li ngeen wax nag. Man maa ngi tudd Ibou Dia, Ibou Dia.
Xaaral.
Ibou Dia, maa ngi dëkk Pikine.
Fa egg, xaaral tuuti, nañu fa egg.
Pikine laa dëkkoon, ginnaaw raay.
Naa fexeel ba bu tijji sa micro.
Bëgg a bàyyi ñëwal. Bëgg a bàyyi ñëwal, mais déglu wuy bëgg a bàyyi ba pare, wuy bëgg a bàyyi, bëgg a bàyyi, vas-y.
Non, da ngay dégg. Waaw, may ma ma développé li may développé ba pare rek. Man maa ngi tudd Ibou Dia, maa ngi dëkkoon Pikine, ginnaaw raay, après marché war waranka bi, avant nga yegg terrain basket, kër ibaadu yi xees yi sant Dia, foofu laa dëkkoon. Sama mag bi daan ànd ak Aliou Ba mu ngi tudd Mamadou Dia, ñu nekkaan dut fay. Xanaa kuy làqatu doo wax lii, loolu leer na. Yàlla tere, mais jëf ji ba mu amee, sama xarit yi ma daan àndal Pikine, yenn message yi sax mu ngi sax sama téléphone. Képp ku ma ci woo rek, li ci ëpp man la ñuy woo di ma jaale nit ki, alors que man nit ki ba ma ko gëjee gis sax, ça fait tellement longtemps. Ñu ngi dëkkoon ginnaaw ray fin 91 jàpp 2003 lañ dëkkoon Pikine ginnaaw raay. Ci diggante période boobu yëpp nag, li ma leen wax nii moo ci am. Man nag, j'ai quitté en 2002, delluwaat Yoff pour jàngi ji métier, def formation Assafin bu Grand Yoff, pare delluwaat Yoff ba Yàlla na mu ma fa jëlee. Malheureusement, en 2003, sama papa gis ne insécurité bi ak affaire yooyu, comme lii ndaw si doon expliquer fii. Mu dem jënd kër Fass Mbao.
Grand, est-ce que doo bàyyi palmarès bi rek ñu débat tuuti?
Non, xaaral. Non, xaaral.
Ñu dëkk Fass Mbao.
Léegi
Non, juste que man loolu laa bëggoon leeral rek. Bu fekkente ne nag
Laay garaaw.
Non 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 non, léegi nag xam nga lan la.
dama fi wax loo xamante ne waaw, may leen ma rek. Bu fekkente ne man dama fi wax loo xamante ne dafa déraper wala dafa déranger, Ah, wala dama fi wax loo xamante ne amaana sax safaan la, du dëgg, wala dafa am ñu mu blessé.
Non, xaaral. Ibou. Scofield. Scofield. Man Scofield.
Non, kon man maa ngi tuub parce que du loolu moo nekk
Non, non.
Scofield.
ci sama xel.
Garaawul.
Waaw, léegi loolu amul
Waaw, déglu ma.
Man bu ma taalee sama live, bu ma taalee sama live,
problème. Léegi dañ jàll si affaire yi. S'il vous plaît.
Amul
waaw, may ma rek.
Scofield, calm down, s'il vous plaît.
Da ngeen li ngeen wax lépp dama koo dégg te ça m'a fait mal. Li ngeen wax lépp dama koo dégg.
Waa léegi
Man fii ma
Déedéet.
Léegi waa Pikine baa ngi nii.
nekk ak sedd bi ni mu méttee, ma bàyyi sama lépp, bàyyi sama lépp, concentré wu ci yéen.
Ñun ñëpp a nekk dëkku sedd. Ñun ñëpp a nekk dëkku sedd.
Ñun ñëpp ci seddaay bi lañ nekk.
Ñun ñëpp seddaay lañ nekk, dañuy waxtaan rek te Yàlla tax.
Scofield nag jarul mer nag yow tamit.
Ki Pikine la dëkk, yow Pikine nga dëkk, waxtaane leen ko comme ay Pikinois ñu dëkk ñun ñi ñun ñeneen ñi.
Ginnaaw raay nga dëkk, ginnaaw raay laa dëkk.
Mais seddaay
Xam nga tamit
Dama ne
tàngaay, ñun ñëpp dëkku seddaay lañ nekk, neige bi di ñu bëgg a rey.
Scofield. Aliou Dia nga wax nga tudd.
Gis nga gis nga béti mi bi mu bi may wax ak moom sànq ne kan xanaa journaliste nga.
Dama ne la
J'ai une sœur boo xamante ne journaliste la, man bete bete sax laa koy wax. Loolu rek a taxoon ma doon laajte, ah, du leneen.
Waaw, Scofield nag da may
Bu ko
Waaye Ibou
déglu
neexee nag mu xalaat lu
Dia nag doo bàyyi wax ji
nag, da may
ko neex.
ngir Yàlla Ibou Dia.
Non, maanaam dama am lu may leeral rek
Bàyyi pare.
Non non, xaar leen.
parce que ça m'a fait
Waa Pikine bi.
Dara.
mal.
Xaar leen.
Non, amul.
Non, ça m'a fait mal, moo tax ma ne la man awma lu may làq.
Xaar leen. Scofield, man maa la fi yéegoon, da may déglu ma waxtaan ak yow.
Gis nga Ragnar mii comme ni mu ko waxee sànq.
Waaw, da may déglu. Da may déglu.
Gis nga bu ma jëlee ci suuf am lu muy wax, wallaahi xoolal, du ma ko jox benn numéro, du ma ko jox ñaari numéro, adresse bi ma dëkk ak tout lépp laa koy jox.
Waaw, da may déglu ma waxtaan ak yow.
Looloo gën a dee. Xanaa man dama am lu may nëbb.
Mu da may déglu ma waxtaan ak yow. Waaw, man maa la fi dugal, n'est-ce pas?
Oustaz uyul waa Pikine bi mu gën rek, looloo gën a leer mu jee. Waa Pikine a ngi, Pikine nga dëkk, Aziz Pikine la dëkk, Aïda, Modou Ba, waxtaane leen ko waxu Pikine.
Non. Soxna si, xama man lan xama xama man lan laay jégalu.
Xaaju bi yëpp xam nga aalu bi yëpp.
Xama xama man lan laay xama man lan laay jégalu.
Waaw, mais loolu mais booy aalu nii day mel ni buggoo wax.
Waa, xama man lan laay jégalu, maanaam peut-être coïncidence la nag, peut-être nag xaw ma nu mu demee. Yéeg naa ci kaw, maa ngi defar li may defar, mais terewul maa ngi dégg lépp li ñuy lii nit ñi di wax. Maa ngi koy tuub nag, Di ko jéggalu. J'espère que nag peut-être wax naa fi loo xamante ne dafa déranger wala yu demee noonu, moo tax maa ngi koy tuub. Mais man dama jàpp ne naa def li ma daan def. Bu ma ñëwee, man li ci ëpp live boo xamante ne Aziz lañ fay waxtaanee rek, man lay seetaan, du leneen. Yéen lay seetaan.
Aliou ñëw na, mu ngi si live bi.
Wax naa ko dès le départ.
Après dinaa ko yéegal. Ami, après ñu yéegal, nga yéegal.
Yaa ngi dégg? Yéen lay seetaan.
Aliou defal demande.
Ambassadeur lay seetaan, Mamita, Kaliphone ak le juge. Man ñooñu lay seetaan, daanaka seetaanuma live keneen. Man bu ma taalee sama live, encore une fois, li ci ëpp koor ba koor la. Comprendre nga? Comme nag loolu la demee, maa ngi tuub ak kàddu yi fi jaar et tout ça. J'aimerais bien nag, mais nag malheureusement naa continuer di nekk ci suuf di leen déglu. Bu ma amee lu ma bind, ma bind ko ci suuf.
Non,
Yaakaar naa loolu moo gën.
Ah, doo dem de.
Képp koo xamante ne tooñ naa la itam, maa ngi koy jéggalu, di ko tuub bu baax.
Xaar leen.
Mais lii du initiative.
Barki Yàlla, barki Yàlla, déglu leen ma rek naan. Billahi wallahi taalaahi, kii li muy def nii dafa bëgg a dem, mais bu mu fi xaaju na waxtaan ak kii, wax ji jeex. Aliou mu ngi ci suuf, mu ngi def demande. Aliou, defal demande, ma jël la.
Béti, xaaral ma wax ak moom. Est-ce que fii yaa may dégg? Est-ce que fii?
Ragnar, maa ngi lay dégg.
Ci loo nekk, yaa ngi si jàmm? Xam nga ba nga yéegee, man ak yow ñu doon waxtaan, n'est-ce pas?
Waaw.
N'est-ce pas, ñu ngi doon trouver ay terrain d'entente, n'est-ce pas? Xool nañ ko mën a yaatalee ba li nga bëgg yëpp ak li ma bëgg, mu doon benn combat boo xam ñëpp dañ ko bokk di xeex mu sotti. Mais nag kër gi nag dafa am nu mu baaxoo. Kër gi nag dafa am noo xam ne noonu la baaxoo. Gis nga kër gi, plus de ay 1000 personnes ñoo fiy nekk yoo xamante ni da ngay wax sa wax, mais boo waxee, kenn ku nekk nag moomam boppam. Fii daa am liberté d'expression boo xam ne ku nekk, kii am na droit gëm, kii am na droit bañ a gëm. Mais yow, bu ñu la gëmalee, bu ñu gëmee, yow ñi gëm nangul ne ñooñu gëmal leen la, ñi gëmul nangul ne carrément ne ñooñu gëmuñu. Mais yow, chaque jour que Dieu fait, bul forcer nit ki, bu doo waroo forcer kenn mu gëm li nga wax. Te tam waroo dem nag ne kaa leen gëm.
Non, man forcé wu ma kenn.
Waa, xaar rek, xaar rek, xaar, dama lay jox exemple quoi, pour nga mën a résister, xam kër gi ni muy doxee. Bul woowi kenn ne leen kaa leen gëm li ma wax, mais bul ne kenn ñoo leen gëm leen li ma wax. Mais yow li nga xam te nga xam ne mooy liy dëggu, yow teg ko ci kaw table bi rek. Après dañ koy analyser, buñ ko analyser dañ koy waxtaanee, buñ ko waxtaanee, buñ ci tegee table rond, après fi muy mujjee mooy dañ koy waxtaanee rek. Ñun kër gi noonu lay doxee. Teewul ci biir waxtaan boobu yëpp, li nga wax yëpp dañ ciy jël li baax ñu utiliser ko, li nga xamante ni mënuñu ko utiliser dañ koy tegee nee, duñ ko sànnee, dañ koy tegee nee. Ah, tôt ou tard di nga gis benn bés dina ñëw, la nga waxoon di nga gis ñu génnee ko, tegaat ko ci kaw table bi, waxtaanee ko encore. Te yow mi sa bopp, yow mi ko waxoon, di nga xam ne wax ji ma fi waxoon te ñu tegee ko woon nee, ñii moom lañ delloo si waat di ko waxtaanee. Xam nga loolu mooy ndam. En fait lan mooy ndam? Mooy da ngay wax benn wax, ñu jël ko denc ko, nga toog 2 semaines ñu génnewaat ko di ko waxtaanee. Da nga naan kon la ma waxoon indiwaat nañ ko di ko waxtaanee, kon li ma waxoon nii gis nañ njëriñ bi. Loolu lañ ciy jublu. Mais le reste, man ak yow après dañuy jëlante si suuf, man ak yow, parce que dafa am lu ñu bokk loo xam ne da nga koo bëgg a xam, ma bëgg koo xam. Te ñun justice rek moo ñu fi bàyyi pour Aziz Dabala, n'est-ce pas? Kon tey buñ nee man su ma yégalee Modou Ba pour mu wax ak yow, parce que da nga ñëw nga ne yor naa numéro frère Aziz Dabala, te xam nga Modou dañuy déggante, ma envoyé ko demande pour muy yéeg, parce que man dëgg rek fu mu ma fekk tam fa la may bàyyi, te man noonu laay doxee. Man fii bu doon ay caaxaan kenn du ma fi gisati. Te ñi fi nekk tamit jikko jooju lañu yor, lu ñu war a wax la dañ koy wax, après bu jeexee jeex na, dañuy dem nekk si leneen. Kon justice boobu ñuy xeex pour Aziz Dabala, nañ ci continuer, bul bàyyi, parce que dama lay wax ni sa waay actuellement nii comme li nga déggagum nii ba mel ni ku xaw a découragé, sa waay lii moo gën a tuuti ci li ngay dégg ci kër gi. Combat bi moom, bu dee pare woo physiquement, psychologiquement pour combat bu ci dugg, parce que dinañ jël sa photo, yeneen panel dinañ jël sa photo, dinañ ko taf. Est-ce que yaa ngi
Non, man du ma mës a découragé, man ndongo daara laa.
Waaw, mais dama lay expliquer, dama ne combat bu dee da ngaa pare pour combat dëgg, justice kase ñor la. Xam nga dafa am lu ñuy xeexal loo xamante ni invisible la ñuy xeexal, li ñuy xeexal invisible la boo xamante ni neexut a bët, neexut a gis. Moo tax ma ne combat bu dee da nga bëgg a xeex dëgg dëgg dëgg, pareel psychologiquement, physiquement tamit, xam ne carrément ne à tout moment bu ñu amee say photo mën nañ koo taf, waxal la lu la bett.
Est-ce que dégg nga ma bu baax? Kon soyez bienvenue. Bul am dara looy tiit, bul am dara looy tiit, bul am dara looy ragal, nañu focus, bul daw loolu.
Maa ngi lay dégg. Ragnar, chaque vendredi ak samedi, 9 heures du soir ba 9 heures du matin, du heure yëpp nag, mais li ci ëpp dinaa am temps. Lu dul ne chaque 2 heures de temps war naa génn, une heure de temps la sax, mais ñun 2 heures de temps la ñuy def, war naa génn def vérification ñëwaat. Mais chaque vendredi ak samedi, même bu ma duggul sax, maa ngi panel bi ci suuf chaque vendredi ak samedi, parce que encore une fois, man lenn moo ma ñor: justice pour Aziz ak Wally, parce que ça nous a tellement fait mal. L'injustice bi ci boppam moo war a dakk, rawatina nag koo xam ne au moins xam nga ko, donc ça fait mal. Mais nag bu fekkente ne encore une fois j'ai offensé, wala ñenn ñi dañ jàpp ne man dama wax lu dul dëgg wala yu demee noonu, mais ñooñu peu importe, parce que sànq maa ngi lay junj ne gis nga fii muus bu nekk ak na muy tegee bopp jana xam.
Est-ce que ngir Yàlla mën ngaa may bëgg a bàyyi mu wax?
Demal biti doxal leen, man kay pare naa si amin. Yéen a ngi noonu de.
Bëgg a bàyyi Vas-y, ñu ngi lay déglu.
Sëñ bi, ça va?
Ah, kii Ragnar, xamal na la ñuy def.
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Tu sais ce que l'on va faire? J'ai tellement pris du temps.
Doo wuyu waa Pikine bi, yéen a bokk Pikine.
Non.
Doo wuyu kii bëgg a bàyyi, Pikine la dëkk nga dëkk Pikine
Waa léegi waa léegi waa léegi kii nii xam nga da ngeen
Soxna si.
ginnaaw raay.
bokk fi ngeen dëkk quoi.
Dafa xaw a jàpp biti.
Soxna si.
Waa xaar rek, xaar rek.
Déggoo li ma la wax.
Yow Est-ce que léegi kii da ngeen bokk fi ngeen dëkk sànq déggoo mu am lu leen expliqué waaw.
Ragnar, du suba da ngay panel. Chaque vendredi ak samedi, 9 heures du soir ba 9 heures du matin.
Mais attendez.
J'ai largement le temps.
Waaw Mais xam nga tamit xam nga tamit kii benn temps la rek, kii benn temps la rek.
Même bu fekkente ne xoolal Même bu fekkee dugguma sax, yow xoolal Envoyé ma demande, man saa yu ma ko gisee dinaa dugg.
Waxtaan ak moom rek après tout wàcc.
Am problème, dinañ la xaar.
Wuyul waa Pikine. Non, na la wuyu.
Comprendre nga.
Est-ce que jàppul béti? Est-ce que jàppul?
Pikine la dëkk nga dëkk. Non, mënul jàpp. Lan lay dawee sa question?
Non, dafa jàpp.
Depuis sànq lan lay dawee sa question?
Waaw Mais waaw mais tamit gi nga Scofield Scofield waxal ak kii rek Après garaawul quoi, dinañ la ko nangul.
Dangaa yéeg mu wàcci. Non, non, dangaa yéeg mu wàcci. Nga yéegaat. Pikine nga dëkk bu dee moom Pikine la dëkk na la tontu.
Waa mais yow Betty, lan mooy sa problème exact?
Te yaa ngi daw waa Pikine bi, loolooy sama problème.
Betty Betty please.
Pourquoi ngay daw kii dëkk Pikine?
Betty please.
Te ngeen bokk Ragnar, bàyyi ma.
Waa merci, jërëjëf. Merci, jërëjëf.
Non, léegi léegi Scofield waxal ak kii.
Lan moo tax waa Pikine yéeg te wax na Pikine la dëkk, Pikine ñëpp xamante, kii yéeg mu wàcc, kii bëgg koo laaj mu bañ a question du tourner autour du pot, na ko tontu mu jeex.
Non, non, dina wax ak moom, dina wax ak moom.
Scofield, yaa ngi fi?
Léegi waxal ak moom.
Ah, Scofield.
Yow yaay wax kese instant bi lu ko arrangé moo tax yow kese lay déglu.
Scofield, yaa ngi fi?
Ñun li ñuy wax arrangé wu ko, parce que ñun li ñu bëgg a xam moom xam na ne bëgg na ñoo xam dara, mais nañ waxante dëgg tamit. Kii na waxtaan ak moom, bu dee Pikine la dëkk, bu dee amul dara lu muy laaxatu, wax na turam, Pikine, Pikine laa dëkk, jeex na. Kii da lay laaj question, tontu ko, c'est tout, mais boo koy daw day nuru leneen.
Dëgg la de, dëgg la. Scofield, mën nga ubbi sa micro s'il te plaît pour man?
Nee na moom dafa jàpp léegi. Béti, nañ ko bàyyi léegi bu Ragnar defee live.
Xaaral ñu tee rek, ñu xaar, ñu xaar. Xaaral.
Amu problème.
Xaaral. Scofield.
Léegi xaaral ma wàcc man garaaw.
Kañ nga gis rek naa taal laay? Non, yaa koy déranger.
Léegi xaaral ma wàcc, kii yéeg, keneen yéeg kon.
Non, xaar, bëgg bàyyi, xaar ñu naxanteeg moom rek. Scofield, mën nga ubbi sa micro?
Non non.
Mais nag ami nag, attends nag ami, attends. Xam nga temps bi mu toog Scofield, man damay waxtaan ak yow, mais tam kër gi tamit nii lay doxee. Gis nga tey ñi fi nekk nii, ah, ñi fi nekk nii, mën naa ni ay benn personne, ñaari personne ñoo fi nekk yu lay poser ay questions yu dëgër, mais am na ñeneen ñoo xam ne bu ñu ñëwoon tey sax, bu ñu la posé question doo sax am volonté wu tontu.
Billaay, te loolu la te moom loolu la comprendre.
Billaay wala résistance pour tontu sa doo ko am.
Loolu la comprendre.
Lu leer laa la wax nii. Kon mieux vaut nag bu ñu waree waxtaan, le temps moment bi nga toog ni tëj sa micro, mën nga waxtaan ak nit ñi quoi, day gën a rafet rek wax dëgg Yàlla.
Non, franchement, man sax amoon naa question pour moom, dëgg Yàlla. Scofield, Schofield, wér eh kii kii ma tonton Scofield, soo doo wuyu.
Ami, est-ce que doo ko wàccee?
Maa ngi wàcc, bu wàccee ngeen jëlaat ma.
Est-ce que doo leen ko wàccee? Wàccee leen ko, wàccee leen ko kon garaawul.
Waa xaar ñu wàcc.
Non, maa ngi wàcc kii.
Non, garaaw Betty.
Bu wàccee nga wàcc, garaawul.
Betty toogal, wàcc naa ko, wàcc naa ko. Betty, Betty, wàcc naa ko.
Li mu doon wax yëpp du dëgg. Man loolu maa koy wax.
C'est ça le problème, c'est ça le problème.
Yow Starfi, li nga fi wax yëpp c'est pas vrai, parce que ñëw nga frère Aziz yi démentir la ñaareel, waa Pikine ñëw na nga ne doo wax rek naa bu la neexee nga gëm, man gënuma si dara li mu wax, billahi gëmuma si dara.
Béti yow, Béti yow, man ngay waxal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yow man ngay waxal de.
Maaleykum salaam Non, attends, Ragnar, attends.
Ami, na nga def?
Hadi, Hadi, maa ngi fi, ça va.
Salaam maman Hadi.
Ñu ngi lay ziar maman.
Betty, na nga def ba def leen dara rang na ziar naa kër gi yëpp Ñëpp lay ziar.
Non, ñoo ngi santa.
Maa ngi laa wax ne yow bii yow suma doom di Betty, yow laa bëgg a waxal rek te Yàlla tax rek si barke yonent. Gis nga rang na balaa kii nii di ñii di ñëw, Betty di ñëw, xam naa ñu ngi nekkoon si suuf parce que ñooy ubbi panel, ñooy dugga ak ami yëpp, xam naa ñu ngi nekkoon si suuf. Rang naa soo fàttalikoo Ndey Penda duggoon na. Ndey Penda bu mu duggee ba pare, xale bu góor bi tamit di dugga. Ndey Penda, xam nga yéen a ngi doon wax ak moom, yàggul rek xol bi jeex ba mu jël micro bi mu tëj ko. Nga koy oo di ko oo ba tàyyi ubbi wut. Ma duggoon pour bugga laa wax ne kii xol bee jeex, mënatut a wax, xol bee fees, parce que mu ngi doon wax si yëfi marche bi, xaw ma marche, xaw ma something like that, loolu la doon wax pour lu tax defuñ ko. Xol bi jeex, mënatut a wax, nga oo ko ba tàyyi uyu wut. Si la xale bi góor bi dugga, xale bu góor bi bu mu duggee, man suma boppa gis naa ne wax ji yàgg na, waaye yow xaw ma rang naa xaw ma zéro moo doon wax ne waa kii mu ngi wax am fekk am na ñu doon bidda si suuf pour bëgg a tàyyi si wax ji. Nga comprendre wan leen ne kii mu ngi wax loo xam ne de xaw ma tuub yëfi Tupac, mais li duñ def assise moom nañ de Tupac façon nit kooku la. Xam nga kon mu ngi doon leeral bu baax. Waaye gis nga su nit duggee si panel bi, lu mu fa yàgga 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 te ngeen xam ne dafa yàgga, ngeen wàccee ko naka. Su fekkee da ngeen bëgg a xam si dara si moom, ngeen boole koo dal. War yéen mii ngeen xam ne yéen a amee panel bi di ami Betty, yéen Ragna, war ngeen a def seen groupe bi bopp boo xam ne di ngeen di soo leen gisee ku mel nii ngeen wàcce wax si ba pare pour bu leen ko sax sax ngeen mun a xam si moom dara. Waaye noo leen ko def ni mu wàcce óor na Yàlla, su nekkoon liir bu ndaw sax du leen tontu, su nekkoon liir bu ndaw sax du leen tontu, parce que yéen ñu ngi ko Naam.
Mama Hadi. Mama Hadi, dama lay laaj benn question. Kii lan lañ ko fi def? Modou Ba, frère Aziz, moo yéeg mu ne moom xam na Aziz. Aïda xamu ko, kii xamu ko. Waa Pikine yéeg di ko laaj question, mu tëj micro ngeen ne dañ ko saraxa saraxa. Lan lañ ko fi def? Wala yéen da ngeen di toog di raay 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 raayal ñi. Kii toog fi 2 heures de temps waxu fi dara. Ñi mu ne xam nañ leen, ñooñu ñëw mu dem di dellu ginnaaw, ngeen naan da ngeen di lii. Bàyyi leen li ngeen di def di neexal nit koo xam ne li muy wax januwul maanaa.
Kenn Betty neexaluñ kenn, waaye gis nga dal.
Mais tata, maman, est-ce que maman, maman, may ma, maman, est-ce que comprendre nga li xew, maman?
Comprendre naa lu xew, waaye dama gis ne soo gisee
Maman, on l'a laissé parler pendant 2 heures de temps. Maman, après, il disait, il racontait du n'importe quoi. Ba la famille de Aziz est montée en haut ak
Pour yéen ñi may wax pourquoi je crie.
Waaye dama gis mu wax turam, wax Dama gis mu wax
s'il vous plaît. Yéen ñi may wax, yéen ñi may wax pourquoi tu cries, pourquoi tu nanga man ay fen yu fi naa fekk mooy tàngal sama xol.
Betty.
Pour ngeen xam ma Ay fen yu fi naa fekk day tàngal sama xol.
Ne réponds pas aux commentaires. Réponds pas aux commentaires.
Betty.
Mais Betty nag, est-ce que doo ñu dimbali rek, Betty, yow tamit nga wàccee nga parce que ñun ñëpp affaire Aziz.
Gis nga
Maman Khady, Maman Khady, écoute, écoute, parce que bu ma ñu am jiwoo ci panel bi. Maman Khady, on l'a écouté 2 hours. Il parlait, parlait, parlait. Léegi après, le frère de Aziz est monté en haut dire qu'il ne connaît pas le gars. Parce que ko laaj ay précision, waa ji mu ko tontu, mais nee na xamu ko.
Léegi la sœur,
waaw, maa ngi wax, maa ngi wax, maa ngi wolof. Léegi la sœur de Aziz di bind ci commentaire mooy Aïda ne non, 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 xamuñu ko, Aliou kiiwu ko, lépp wax ñu démentir ko, ñu ñëm ñu yàpp ko. Après ngeen bëgg ñu waxaat lu ñu bëgg ñu waxaat encore. Man je vous comprends plus là.
Ngi jéggalu, waaye loolu rek laa amoon pour wax. Betty, man duma wax ak kenn di ko ne dangaa fen, waxuma la dangaa fen, saagu.
Ñi naan Betty bul fatt sama nopp yi. Bu ma kenn sonal, yéen a may bëgg a énervé bu may wax tëj leen seen nopp.
Man ma la Man a yow waay wax, man waxuma ak kenn, man a yow waay wax, waxuma la danga fatta suma nopp yi, Betty.
Su fekkee bu leen dégg Betty, ngeen génn fii, loo leen def ni yéen tamit? Mais arrêtez, soyez démocrate quand même.
Man nag man xam nga lan la, xam nga lan la, léegi xam nga lan la.
Yéen nekku leen ci kaw.
Ñu bàyyi débat bi quoi, ñu bàyyi débat bi.
C'est n'importe quoi ce panel là.
Léegi ñu bàyyi débat bi.
Ñi di wax ñëpp ay ndey naa fekk lañ, dañoo bëgg a toog di
D'accord, maa ngi maa ngi
Non, mais
déglu ku leen di duul. Man maa ngi wàcc ndeyu live bi.
mais attends, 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 attends,
Maa ngi wàccal.
Betty, Betty bu wàcc, Betty bu wàcc.
billaay yow Betty nit ku baax nga, ku baax a baax nga, da nga baax trop.
attends, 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 Sister, sister,
Waaye benn cat rek la la Yàlla may mooy Betty pour dal gi mooy sa problème.
sister.
Betty, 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 gis na man fu ma liggéeyee nii man maa la gën a mun a coow.
Eh maman nag, maman, maman, attention, maman, maman, yaa gën a Betty mu mel soo dem
Ami, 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 laisse tomber.
Ami, Ami nay wax, Ami may ma rek, Ami may ma rek.
Ami, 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 please, Ami.
Gis nga gis nga dal dal dafa important trop si nit.
Ami, da ngay déglu nag. Non, mère, continuer li ngay wax après ñu wax.
Ami Ami, ñun Europe lañ nekk, man Suède laa nekk, du ma dee nëbbu fu ma nekk nii. Gis nga nu ma waxee nii su yàggee sax, gis nga ñu maa liggéey ñëppay eewu.
Continuer après ñu wax.
Gis nga su fekkee ñun dañ nekk si dëkki tubaab bi pare di wax ne dañoo wax si dëkki tubaab, Betty fu moo liggéeyee du baatam bi du ko defee nii.
Su ko doon defee nii ni kon génnee nañ ko. Yow man Europe nekk naa fi lu mu 30 at dara.
Maman Khady nag, d'accord maa D'accord.
Gis nga dafa important dal. Betty, da nga war a dal.
Arrêtez, d'accord.
Bu ma kenn fatax Betty.
Da nga Betty, lu ma laa wax, da nga war a dal, dal baax nga, waaye da nga dalu dal mooy sa problème.
Am na
Man maa ko wàccee, Ami, Ami, man maa ko wàccee. Bu ko yëgal de.
Non, non, Rek naa ko dem, non, non.
Bu ko yëgal, boo ko yëgal day indi fi ay dara rek. Déedéet, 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 bu ko yëgal ngir Yàlla, bu ko yëgal.
Oh my God. Doo leen calm down.
Waaw, léegi da ngeen di déglu. Ragnar, may ma ma jël kàddu après ngeen.
Calm down time.
Ay détails yi quoi, dañuy
Non, kii nii
Ngeen mel ni ay xale.
arrangé panel ba pare ñu continuer.
Ah.
May ma tuuti rek, après ngeen jël. Gis nga
Affaire yi ñàkk fayda.
Bu ko laal, bu ko laal.
May ma tuuti ma
Non, non, non.
Ragnar, bul ma wàccee waat de. Ragnar, bul ma wàccee waat de.
Mais kon biti da ngay arrêté saaga yi, da ngay arrêté saaga yi.
Bul ma wàccee waat. Nañu wax si kii yéeg te ñu jàpp ko si ay fenam, ñu bëgg kaa dëggal ku si nekk ni ma fatax Betty.
Waaw d'accord, mais saaga yi bul saaga, bul saaga.
Betty deful dara. Betty deful dara.
Saaga yi c'est bon.
Seeru Aziz fi yéeg, Madouba fi yéeg, waa Pikine yéeg, mu daw lii. Pourquoi Betty ñu may fatt? Lan la? May leen ma jàmm.
Vraiment, vraiment.
Bu leen ma doomu jàmbur laa, may leen ma jàmm. Nii laay waxee. Yàlla ma def nii.
Waa jeex na.
Bu may wax yéen ñi sama baat di déranger, ngir Yàlla fàtt leen seen nopp.
Waa ok, waa léegi jeex na léegi. Non, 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 jeex na, jeex na, jeex na.
Mais ku ma wax Betty ya ma dinaa la tontu.
Mais elle a raison, elle a raison, elle a raison.
Waa jeex na léegi, waa jeex na léegi, jeex na.
Waaw léegi Waaw, léegi da ngeen di déglu nag, bu ngeen paree da ngeen di déglu nit ñi, nit ñi wax seen xalaat aussi.
Seen ruube yi ngeen def ci suuf, il faut nga arrêté ko. C'est commentaire, c'est du n'importe quoi, arrêté leen.
Waaw, léegi da ngeen di déglu yow ami, nit ñi wax. Ragnar, xam nga lan mooy problème mu live bi? C'est parce que pour vous dire vrai, ni ñuy poser nit question war nañ ko xoolaat. Nit ki boo ko poser question, c'est pas forcé mu répondre la. Yow li muy répondre notel.
Bien sûr.
Bu dee wax, déglu ma wax la rek, bu dee waxul lu dul dëgg, yow noteel, noteel nga teg romb question boobu nga jàll.
Déggoo lu ma la xanaa.
Mais du exiger force que ne da nga war a répondre wala da nga juum rek, on engage directement ci sa responsabilité.
Gis nga Modou.
Il faut tamit fii kenn daa ko fee yuuxu kenn, kenn daa ko fee saaga kenn, kenn daa ko fee da nga ko du sekk ak nit ñi sax. Il faut que ñu organiser wu si nit ñi cër, ñu respectante quoi. Maire bi yàgg na yéeg ci live bi, moom bët yàgg na ci yéeg, am yàgg na ci yéeg, mais le respect est avant tout. Nañuy wax, mais jarul déraper quoi, jarul déraper. Nit ki buy laaj, laaj ko rek di noter nag, laaj ko di noter. Bu fenee nga noter, nga laajaat, laajaat, continuer. Bu fenee nga noter, jàll ci beneen.
Non, Modou, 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 Modou.
Bu la leeree ne sax am na ci question bu lay bloqué, sauté ko nga jàllaat dem.
Oh putain.
Soo paree nag yow nga ne ko ah, yow ci say wax gis nañ lii nga wax fii ak fii dafa xaw a waroo.
C'est que Modou, Modou, il faut ñu wax dëgg bi. Modou, il faut ñu wax dëgg bi.
Pourquoi?
C'est que les Sénégalais
Ami,
Mais fii ku
sont des Faut dire la vérité.
Ami, Ami, bàyyi ko, Ami, Ami, bàyyi ko mu développé. Ami, Ami, please,
Léegi nag
Il y a trop de nafékisme fii.
bàyyi ko mu développé.
Il y a
Ami,
Non, fii
trop, trop,
Ami, Ami,
affaire na
trop et trop.
Ami, Ami, bàyyi ko mu
Non, non.
Non,
Non, man
développé.
Ami, Ami, bàyyi ko mu yeggali.
Bàyyi ko mu
Il faut ngeen déglu ñu expliquer.
Mais Modou.
Déglu ma Ragnar rek, su ma paree nga jël.
Acca waa demal demal.
Di nga nit boo koy laaj laa la wax, sooy laaj nga sentir ne sax question bii nii mu ngi indi blocage, mën nga ko sauter jàll ak moom ci leneen nga noté. Bu fenee noteel nga continuer say question, continuer, continuer ba sa débat jeex, nga ne ko waa mais yow lu tax yow nga wax ñu lii ninki nànk nu ngeen ko fi jàppee ci live bi? Ay waxam ngeen dégluwaat teg fii, mu wax fi boppam, fee mu contredire fi boppam, ba pare waxtaan ak moom ci dal ak tey. Mais nit ñi am na noo xam ne boo leen commencé lii du lu ndaw, coow lii du lu ndaw. Soo gisee ne yaa ngi commencé tiit wala dara, tu préfères garder le silence, c'est mieux, parce que tey jii am na wax yooyu wax fii, bu gars yi defee enquête yow convoqué la ti da ngay am sérieux problème, parce que nit bu xasee affolé mën nay wax sa waxi dof te day tiit aussi, dootul xam sax lu mu lay wax. Il préfère garder le silence. Moom sànq bi muy wax, bi muy defaat présentation di wax, wax na fi mu dëkk de. Ki ko war a laaj question bi naan ko foo dëkk, bu dégloo dina ne ko ah, yow nee nga fii nga dëkk, lu tax ñu la ko doon laaj waxoo? Débat continuer. Mais bëgg a force nit ki ne force da ngay répondre, boo répondre rek on engage sa responsabilité directement. Du noonu, même juge d'instruction sax doxewul noonu, waxuma laa ñun ñii ci panel bi. Il faut ngeen di sóoraale loolu aussi. Fii force du fi régler dara. Wasalaam.
Non, man moom benn kaddu rek laa ci bëggoon sànni, ah, benn kaddu kese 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 mooy ngeen baal ma nag, ah, maa ngi nuyu ñi nekk ci panel bi yëpp, ñu ci kaw ñu ci suuf, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Benn kaddu rek laa ci bëggoon sànni parce que panel bi ñi fi nekk dañoo bëri. Kenn ku nekk ak sa xalaat, kenn ku nekk ak sa xalaat. Tey am na ñoo xam ne dañuy yéeg fii, man damay lire commentaire yi, damay ragal sa kii wax ki di lire commentaire yi, est-ce que du bay wax ji? Parce que fii kenn mënul bañ ñi bindal la dara, parce que ci panel bi nga nekk mun nga wax ñu contredire la, kenn mënu ci dara. Mun nga wax ci suuf fii, gars yi bindu lu leen neex.
Mais yow yaay muñ, parce que da ngay xool yow mi si sa bopp, nit kiy wax da ngay bind si suuf, moom muy liir te da koy dëxëñ noppi continuer li muy wax.
Ami lañ koy def, man du ma critiquer kenn si panel bi. Ah, lu fi waay def kuy bind Betty nag na nga génn sama tur si man. Foofu laa yem. Saytaane naa fekk yu bees yi dugg si kër gi. Xamoo leen panel bi ni mu taxawee tey, nii la taxawee woon. Ku dugg ñu questionné la ba xam ne yow da ngay fen wala wax nga dëgg. Comme te yéen da ngeen bees, xamoo leen panel bi ni mu nii, ku si nekk di Betty ŋaan leen ba seen gémmiñ ubbeeku ngeen nga fur Betty wàcc. Tant que yéen ak may commenter du ma leen bàyyi. Seen yi fi naa fekk yooyu, yéen ñi may acharné wu yëpp si man, ñooñu laay waxal.
Betty, Betty, xam nga lu gën a bon mooy ngay waxal koo xam ne du la dégg. Tey ngay wax koo xamante ni du la tontu, parce que ci suuf lay bind, di bind lu la gën a naqari yow, te doo ci am lu la neex. Mieux vaut nga garder silence, nga respecter aussi ñu nekk ci panel bi fii, parce que chaque jour que jëfee ma wax ko, kenn ku nekk si ñun xamul sa morom, kenn ku nekk si ñun xamul lu mu magee sa morom. Ñun buñ amantee respect suñu biir rek, yaakaar naa ni problème du am. Gis nga ñiy wax mënoo leen tere wax, parce que kenn ku nekk rek, kenn ku nekk rek sa xalaat nga yor. Te yow mo sa comportement am na ñoo xam ne neexu leen, sa comportement am na ñoo xam ne neex na leen. Ami comportement am na ñoo xam ne neexu leen, am na ñoo xam ne neex na leen. Ragnar pareil, Walter pareil, Marabu ñi fi nekk, Amina ak Moussa ak man mii di wax ak yow. Aduna moo doxee noonu, aduna moo doxee noonu. Mais tamit foog ñu bàyyi xel ci question yu Moodu wax. Am na tey man bu doon man tey tey tey, barke alxuraanul karim ak sama bakkanu njaboot, am na nu ngeen di waxee ak man, wallahi azim du ma leen tontu. Parce que dafa am nu ñuy poser question ba pare, dañuy poser question di la kokkoliwaale, xam nga, di la reetaan ay reetaan yi sew, di wax ay wax yi sew. Boo ko déggoo, bu nekkee nit dëgg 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 dëgg, dafay ne noonu ñii dañ maa yab, ñii dañ maa yab. Parce que mënuma di wax benn affaire ba pare automatiquement ñi may kooku li ma la di wax lenn ci suuf ba pare, nit day wàcc automatiquement rek ñu commencé encore di ko wax ay non, est-ce que dégg ngeen li muy wax? Parce que moom mu ngi ci panel bi, mu ngi leen di dégg, mu ngi ci panel bi, mu ngi leen di dégg. Foog ñu bàyyi loolu xel tamit, parce que nit la, nit njaay la, day défendre boppam. Foog ñu xoolaat suñu doxalin, foog ñu xoolaat suñu waxin tamit, ak respect bi tamit mu dox, parce que am na lu ñu jotoon wax fii, yaakaar naa ni war nañ ko war a mën a àggali, parce que li ñu xeex nii nekkul pour ñun de, pour askan bi la ak Aziz ak Wally, pour askan bi la, Aziz ak Wally, parce que ñu ngi doon teg loo xam ne lu leer la. Nit tamit doo ko forcer ne ko jaaral ci mbedd bi pour mu jaar fa, déedéet. Mbedd bu ko neex lay jaar, mbedd bu ko neex lay jaar, mais ci ni mu ko koy waxee tamit, boo ko yuuxoo du la, wallahi azim, du la mos a tontu, du la mos a tontu ci àdduna. Parce que tamit xamoon ndax ñu ngi koy yuuxu këram wala yuuxuñu ko këram, ndax jabaram est-ce que ni ñu koy waxee noonu, ni ñu koy laajtee noonu la koy jabaram di laajtee, mbala jabaram laajtee wu ko noonu, mbala magam, mbala keneen ak keneen. Mais am na question yoo xam ne boo koy posé nit ki, da koy tibbee ci xolam la lay répondre. Il faut que tamit ñu arrêté yenn yi di poser yenn question yoo xamante ni di ko forcer nit ki. Xam nga tey mun nga naxanteeg nit ki ba jot sa question bi nga soxla ci moom. Man de boog, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, ku waxee ak man nii, barke alxuraanul karim, du ma la tontu. Ku waxee ak man nii du ma la tontu. Vraiment, qu'on se dise la vérité, ñun ñëpp ay nit lañu, tey magum jëmm lañ, duñu ay xale, parce que fayuñ ñu, kenn neexaluñu, kenn joxuñu ñu lekk, kenn joxuñu ñu naan. Aussi nañ waxtaan ci dëgg, dañuy jàppale Aziz ak Wally ak askanu Sénégal pour ñu génn ci situation bi ñu nekk nii, pour ñu xam kan moo rey Aziz ak Wally. Nañ waxtaan tamit ci dëgg, parce que tamit nit ki bu ñëwee ba fen fi ay fenam ne la noo xam ne Aziz xam na léeg-léeg lii, loolu moom la concerné, loolu moom la concerné. Bu toogee conscient, tranquille, tëdd néegam, tëdd néegam, xam ne ni li mu wax nii du dëgg, loolu moom la concerné. Ñun concerné wuñu. Ñun xam nga la moo ñu concerné mooy Aziz ak Wally, kan moo ko rey. Buñ ko questionné nanguwul tontu, kon loolu moom la concerné, parce que li muy wax moom gëmu ko. Mais bu nekkee nag li muy wax dëgg la ci moom, te xam na ni dëgg la ci moom, am na yoo xam ne nag man pour man nag doo ko forcer. Nañ waxtaan ci dëgg quoi, te nañu respectante ñun ñëpp. Ay magum jëmm fi nekk ñoo xam ne ay muskalaf lañ, ñi yor ñaari jabar, ñi yor ñetti jabar. Am na ñoo xamante ne tey seen jëkkër mu leen takk soxna, mu yor takk leen ba pare nekk yor ñaar ba ñett. Ñu fi sëy ak ñu fi sëyul ñëpp ay kilifa lañ, ay magum jëmm fi nekk. Nañ waxtaan ci dëgg. Am na yoo xam ne tamit nag dafa rafetul suñu biir, dafa rafetul suñu biir.
Nañu defaraat doxalin bi, xam nañu waxee ak nit ba pare nag buy nit ki di wax ñi bañ ko di ko kokkali aussi, parce que munuñ di wax ak moom ba pare di ko kokkali ci suuf, di ko xaqtaay ci suuf. Non, loolu du respect. Il faut qu'on arrête quand même. Maa ngi jéggalu nag, mais juste que man affaire boobu daf ma métti woon trop, te loolu bëggoon naa ko fee wax bu yàgg. Il faut que tamit ñu calmer wu, parce que kenn moomu fi kenn. Ñu nañu jàppalante rek suñu biir pour liy set. C'est ça, voilà. Maa ngi jéggalu nag ci kàddu yi.
Dëgg la grand. Merci beaucoup grand Moxa, kàddu yi rafet na trop, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Te tamit dafa am loo xam ne tamit dañ ci war di bàyyi xel quoi, muy tamit ñun bu ñu nekkee suñu biir di waxtaan, bu ñu nekkee ñun suñu biir ñuy waxtaan, donte dañuy poser question, mooy li may wax chaque jour rek, nous en nous dañoo war di xool nu mu gën a rafetee ñu koy def. Dëgg rek a neex Yàlla. Gis nga tey man grand Moxa wala grand Modou Sow nga nekk ci kaw tey di waxtaan, parce que nit ñëpp yamuñu. Am na ñoo xam ne duñu wan baat. Jëlaluma kenn défense, man ñëpp laay waxal. Man moom naka jekk noonu laa mësa mel. Man waxuma fii ci panel bi, chaque jour ma wax ko, ma ne man waxuma pour luy neex nit, man dëgg rek moom mu fiy bàyyi. Après bu jeexee jeex na, kenn du ma gisati. Man seetuma lu neex kenn ci panel bi, muy ambassadeur di keneen ak keneen ak keneen, sama yoon nekkul ci kenn de. Man dëgg rek moom fi bàyyi de. Bu jeexee jeex na de, ku nekk dem yoonam.
Mais Ragnar Ragnar Ragnar, Doguma la, ah, doguma la.
Waaw. Waaw.
Nañ waxtaan ci dëgg. Ah, tey question yi ngay posé nit, bu buggutoon répondre sax dina répondre.
Dëgg la.
Xam nga lu tax? Parce que gis nga nit boo koy laaj ci dal, di ko jox confiance, di ko laaj ci dal, di ko jox confiance, li mu buggutoon wax sax dina ko wax.
Dëgg la.
Mais nit ki boo ko forcé ne ko wax la ak diw, da nga war a wax ak moom, bu ko neexee mu ne la waa ji mënul tontu. Bu nekkoon man damay ne la waxuma ak moom, maa moom sama gémmiñ, waxuma ak moom.
Non, dëgg la. Dëgg nga wax.
Am na ci plein droit. Mais foog tamit ñun ñu defaraat suñu suñu toogin, defaraat panel bi.
Dëgg nga wax, mais voilà léegi nag foofu waa léegi
Mais quand même.
Waa léegi Léegi grand Moxa, foofu xam nga foofu tey man foofu d'accord, bu di posé na waa ji question, waa ji ban na tontu, waa ji tontuwul, mais xoolal après waa ji dem na. Mais xam nga luy problème bi après, luy indi débat bi, du waa ji dem na muy indi débat bi de. Xam nga luy indi débat bi, le fait que léegi commentaire yi ñu tourné di commentaire envers moom quoi. Xam nga tamit dañuy waxante dëgg rek, ñun ñëpp ay nit lañ. Man du ma défendre Betty, du ma défendre kenn, sama yoon nekkul ci kenn, man sama bopp laa lijjanti. Mooy li ma wax rek, man neex waxuma fi lu neex nit.
Ragnar nag am na loo xam ne mënoo ko lijjanti bi nga Ragnar.
Non. Non.
Ragnar, am na loo xam ne kenn mënu ko lijjanti.
Non, Modou. Modou.
Ñi ci
Modou.
Waaw Modou, xaaral Modou, xaaral ma yëgali.
suuf di bind, kenn mënu leen a teree bind.
Merci beaucoup.
Waaw Modou, xaaral ma yëgali.
Loolu laa ko bëggoon wax.
Modou, xaaral ma yëgali. Modou.
Merci beaucoup.
Yow ngay toog télé sax di def émission, nit ñi di la saaga, di
Voilà, merci.
Billaay Modou. Modou, lu yomb laay wax.
bind lu leen neex te doo tontu.
Modou, lu yomb laay wax. Modou, barki sëñ Bamba, lu yomb laay wax. C'est que xam nga lu may wax, xam nga lu may wax, est-ce que comme tey man su ma nekkee ci suuf, mu leer la ni am, mu leer ma ni am na benn commentaire boo xam ne su ma ko commentaire lii lay indi, day tax live bi jaxasoo. Barki Seexu Xadim, ma bañ koo commentaire, ma sëgg ko bañ koo commentaire quoi, bañ ci focus. Man foofu rek laay waxee. Moo tax ma ne lijjantiwuma lu neex nit ak lu ko neexul. Man tey gis nga, xam nga nit ñëpp duñu benn. Man tey saaga ma fii si suuf ba xam dinaa la lijjanti, lijjantiwuma la, loolu yëngalu ma sax. Mais ñëpp yamuñu, parce que yow Modou, yow journaliste nga, da ngay toog ci plateau, nit saaga la, est-ce que di nga ci débat? Dina tax discours bi nga teniroon nga changé ko? Doo ko changé, da ngay continuer. Côté boobu laa ne nit ñi yemuñu.
Waa Ragnar. Ragnar.
Côté boobu laay waxee quoi. Mais tam maa ngi jéggalu, parce que mooy li ma wax chaque jour rek, man lijjantiwuma lu neex nit ak lu neexul nit. Man dëgg rek laay wax, bu jeexee jeex na. Sama yoon nekkul ci leneen.
Ragnar.
Mais nañu xoolaat ñun suñu biir nu ñuy def ba ànd, ñu xool ko, xam ko, di ko def di ànd. Mais bu dul loolu moom, wax dëgg Yàlla, lii nii di fi am démb ak tey, bu amaatee suba, barki Seexul Xadim, balaa ngoon ma supprimer sama compte TikTok, nekk ci la ma nekkoon.
Ragnar.
Loolu rek laa am comme lu may wax.
Waa Ragnar.
Dégg maa ngi dégg.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, maa ngi leen di nuyu bu baax, di jéggalu nag. Dama bëgg ngeen xam ne wax bi mu amee léegi, waa ji am na 5 heures de temps, 5 heures de temps li koy manqué tuuti la, te jàpp ci benn waxtam amul njariñ. Fi mu nekk xëy na bu ñu fi gënul mag, am na ñu bari ñuñ fi mag. Bon nag nañu gën a góorgóorlu, joxante cër ñun ñëpp, loolu mooy dëgg. Te lii day ragal loo ñu bari, ndax ñëw di déglu ay coow amul benn sens. Man mii ba may dëkk gannaaw raay ak léegi ëpp na 40 ans. Tey ñoom mën naa leen a xam te duñ ma xam, ndax ñoom ñoo siiw, seen kër moo am ñu siiw.
Te waa ji li mu fi wax yëpp, bu ngeen ko tegaatee di ngeen déglu ne wax na fi lu bari lu leen intéressé. Nañu gën a maslaa rek, gën a naxante.
Wax na fi lu bëree bëri loo xamante ni man Déggoo sànq manaan dama ko bëggoon jox sama numéro.
Wax na fi lu bari, lu bari la fi wax. Waaw.
Parce que tam nit ki tam boo bëggee dara da ngay nangoo def dara.
Gis nga, xëy na mun na ñooñu mun nañ ko bañ a xam.
Waaw. Mais tamit loo ci mën.
Waaye moom am na lu mu xam. Am na lu mu xam.
Waaw, salaamaaleykum gars yi, na ngeen def?
Te lépp nag Maslaa rek la. Xam naa ni coono yi moo leen di jàpp ak tàngoor bi. Ñu gën a mën a rafetal rek, lu ñu gën a mën a rafetal moo gën. Ndax du ay xale rek fi nekk de, ay mag yi jëmm a ngi fi. Nañu gën a joxante cër, mu gën a rafet. Baax na, xam naa ni ñoom Mama Sira ak Maawo buñ fi nekkoon dinañ gën a dalal. Bon, bu ñu fi nekkee doon magit dinañu dugg jéem leen a dalal. Waaw, ñu ngi kontaan bu baax, di leen gën a ñaanal jàmm ak dal, surtout dal.
Yal na Yàlla defal jàmm.
Waaw. Comme ñoom dañuy defar rek, bu ñu meree tam nañu góorgóorlu dal rek.
Yal na Yàlla defal jàmm bu baax a baax.
Waaw.
Dëgg la.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf yaay booy, yal na Yàlla defal jàmm. Léegi kan moo si toppoon sax?
Amin, amin, amin.
Sëriñ, ubbil sa micro. Sëriñ, bàyyi sëriñ ñëw après marabu wala.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Waaw, na ngeen def? Ñu ngi leen di ziare. Man maa ngi jéglu sax, mais damay suivre chaque jour quoi. Man moom chaque jour maa ngi si, parce que damay liggéey guddi, mooy tag sama kii di leen déglu rek. Wax dëgg Yàlla, yaa ngi ñuy wetti di, mais da ngeen waxtaan rek, yéen ñëpp benn ngeen. Ami, wax dëgg Yàlla, chaque jour mi ngi si kër gi liggéey, béti tamit moom tamit mi ngi si kër gi di liggéey. Mais nit ñi dañoo bokkul. Xam nga Saalum Saalum dafa boo xam dafa tàng, béti tamit lébu la boo xam tamit dafa xaw a tàng. Man première fois boo gisee si panel dama ne ko xanaa alab lébu, mu ne waaw lébu laa, ma xam ma comprendre. Mais tamit nit du ñëwee rek nañ ko déglu, parce que des fois enquête di am sax, da nga gis benn homme de loi boo xam day dem def civil, nekk si dëkk bi di taxawaalu rek, soit mu dem si baar yi di déglu nit ñi di wax. Mais nit du waxee rek nga ko da ngay fen rek, wala ngeen wane ko da ngay fen rek, dootul waxaat. Te ñun lu ñu soxla mooy di déglu, li ñuy déglu dañ si xam lu bëri. Par exemple Nabou Leye bu mu njëkkee dem, gars yi dañ ko déglu, mais xam ne day plané, ñu bàyyi ko mu dem. Mais duñ ko tegoon loxo yi da ngay fen rek, après day jëlaat beneen kii lay jëlaat quoi. Moom boobu nit du ñëwee rek ñu dégg, ñu koy déglu, ngeen bàyyi ko, ñu bàyyi yàqamti quoi. Parce que ñu ngi fi suba tam dañu fi nekkaat 3 jours ñu ngi fi. Nit du ñëwee jox ko temps na ko yow la ñu invité tey, ngeen di ko wax moom di retaan moom dina wax loo xam ne dañ ko soxla quoi. Loolu rek laa leen koy ñaan tamit. Di leen ñaan tamit, man xam naa wax sama wax munu ma wax, mais bi tax amee daal ngeen waraat leen ñu ñëwaat jàppaat ci liggéey bi, yéen ñëpp ngeen nekk benn.
Sëriñ, ñu ngi demuñu fenn, sëriñ, ñu ngi fii, demuñu fenn.
Ah sëñ bi, panel bi ku foog ne yaa ma fiy génne, barke Alxuraan, yow yaa njëkk a génne. Billaahi.
D'accord.
Te xam nga lan la détail yi ñuy wax ñoom tim commentaire yi du commentaire ay yëfi saytaane di yéeg di demande di wax di lii, ñoom ñoo fiy andi détail. Mais man ak ki ma doon waxal wax naa moom mu dem.
Waaw Betty, xam nga yow yaa nekk si kaw.
Ñoom ñoo ñoom ñooy def li nga xam ne non, ñoom ñooy bind li ngay liir mu lay naqari, nga wax ñuy naan lan moo tax nga yuuxu. Yëfi saytaane yi ñuy def di commentaire commentaire yu saytaane, loolu lañu war a bàyyi.
Non, yow yaa si non d'accord. Non, d'accord, xam nga Betty, dañ ne yéen jigéen, xam nga nuñ ko tuddee, da ngeen tëddee njaaxaanaay, ku ñëw rek day tëdd seen kaw, loolu da ngeen koy nangu.
Facile, ah, c'est pas facile.
Waaw da ngeen
Ami Ami.
Parce que commentaire yenn saa yi c'est tellement commentaire yi doo leen comprendre sax. Ñu def mel ni doo leen comprendre loolu.
Non ñu Man maa ngi
Comprendre
Non, Commentaire yi wax naa ko léegi, man wax naa léegi si waxu commentaire yi.
lire, maa ngi lire. Maintenant ñu ngi leen di encouragé, ñu ngi leen encouragé, ñu ngi leen encouragé bu baax, mais
Ami Mama Sira, Ami, yow mënoo waxtaan ak sa doomu nday bii.
Waaw. Waaw ami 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 yaa war a jàppale Betty nag.
Non, mais yéen def il me semble que yéen comprendre leen comme comment ñu ñuy kaas suñu instant bi. C'est ça qui fait mal.
Waaw, mais yaa war a jàpp yaa war a jàppale Betty, ami yaa war a jàppale Betty.
Faut que comprendre leen. Maa ngi koy jàppale, mais aussi tamit
Ami
Waaw, yaa koy jàppale, waaw.
yéen yéen comprendre la tax ñuy kaas.
Moom Non, xam naa xam nañu sax nga kaas, mais mais waa ji da ngeen ko waroon bàyyi, waa ji da ngeen ko waroon bàyyi rek mu wax sa waay waa ji di ko posé question.
Yéen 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 ñëpp ñuy ngam nii rek. Pourtant on a laissé on a donné pour 4 5 heures de temps yéen tamit les gars. Man bu ko xamatuma lu leen bëgg aussi.
Non, suba dañu fi nekkaat. Suba ñu ngi fi, suba ñu ngi fi, xam nga, suba ñu ngi fi, chaque jour ñu ngi fi di leen déglu. Moom du ñëwee def leen ko invité du jour, ngeen bàyyi ko rek muy wax, comprendre nga? Dina wax boo xam ne dina wax loo xam ne yéen moom la ñu soxla, loolu rek la ñu soxla. Parce que nit
Mais grand, est-ce que comprendre nga ni que la famille de Aziz est montée en haut nous dire qu'ils connaissent pas le gars? Est-ce que comprendre ngeen wala comprendre leen loolu ba tey?
Non Betty, mën naa la jox exemple, mën naa la jox exemple. Man mi instant Xoolal, instant bi may nekk jeune, am na kër yoo xam ne maa ngi fa doon fréquenté, mais xaw ma waa kër gi wala xaw ma waa ko ñu bay ñëw rek dugg si kër gi, def lu may def, génn def sama yoon.
Man la ami, man la ami.
Am na kër yoo xam ne maa doon fréquenté bu ma nekkee Sénégal, mais ñu bëri xamante ma waa koñ bi. Dama doon jógee sama koñ dem beneen koñ, du ma demee sama copain may seet laa dugg si këram wala mu dugg si néegam, ñu def lu ñuy def, wax lu ñuy wax, génn, ma fay jaabante. Mais ay sëru xamuma leen sax. Am mën na nekk quoi, mais loolu yëpp du nekkul dëgg sax, ngeen xam ne dëgg sax Ngeen bàyyi ko rek di ko déglu.
D'accord, xam nga grand bi, comme yow yaa ngi wax si fii, man dama lay wax, c'est très simple.
Waaw.
Man ak Betty, on est là. Demuñu, ñun duñu tàyyi parce que ñun dañoo gëm lu ñuy def. Dañoo gëm lu nekk fi moo tax.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi mu ngi mën nañ continuer ñoom seen commentaire, c'est bon, mais en tout cas on est ñun fi ñuy toog moom
Non, ñoom ñëpp yow xam nga yéen yaa leen tête bi, yéen yaa leen tête de file, wax dëgg Yàlla yéen.
Tant que kees bi jeexul ba ambassadeur fay panelam bi, ñu demuñu fenn, fi nañu toog ak moom. Il faut mu leer aussi.
Non mais Affaire bi xoolal, waroon na leer bu yàgg. Am na benn maire bu fi ñëwoon, benn maire bi ñu wax maire Binte, doon ko déglu woon rek, mais dafa ñëw ngeen ñii di ko reetaan, ñii di ko wax, ay mbokkam sax ñoo ne ko bul waxati. Loolu la ñuy wax quoi, nit day ñëw ngeen déglu ko, bàyyi ko muy wax, ngeen koy mel ni.
Dégg nañ li nga wax, dégg nañ li ngeen wax.
Waaw, loolu rek la waaw.
On a pris ça, on va prendre ça et on va on prend ça.
Ay conseil ay frères yooyu jox conseil rek, waaw, loolu rek la, mais du dara.
Mais en tout cas ñun il faut ñu xam dara, ñun on part nulle part, on est là et on va être là.
Waaw ngeen
Période. Loolu moom il faut ñu comprendre ko.
Non, yéen yaa leen moom panel bi. Man duma la gisul sax, duma damay wàcc. Man daa nga gis ma ami si kaw rek damay wàcc. Béti du ñëwee itam des fois damay ree ba sonn, mais nag des fois moom day tàng quoi. Da ngeen di
Ay fen amee laay tàng, ay fen, ay duula yu fi naa fekk damay tàng.
Non, yow lébu nga, yow moom alab lébu nga. Man maa ngi sotti saw fii sax.
Non bay Moom nii la mel, nii non, nii la mel, gars yi.
Non, je comprends, je comprends, man comprendre naa ko bu baax. Man première fois bu mu njëkkee wax fii panel bi, am na benn jigéen bi def benn set
Non mais
Man lijjantiwuma li ñuy wax de.
TikTok moom laa ko tegoon.
Ami, ku si nekk am nga sa défaut, dañuy jaay sent si TikTok bii, mais yi fi naa fekk yi nañ ko bàyyi, commentaire yi di bétti di nangam, nañ bàyyi seen yëfi naa fekk yi ñu nekk.
Waa léegi yow waa léegi Léegi dafa ndànk, léegi dafa ndànk, léegi dafa ndànk.
Betty, maa ngi xool commentaire yi, déglu ma.
Gis nga gis nga fii non, xaar xaar.
Loolu du dara. Betty
Rek naar bul ma wax dara, yow rek naar bul ma wax dara ndax dama laa mere.
Yow non man xam naa li ma def de. Gis nga ami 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 gis nga sànq biti
Waaw Betty, après ñu wax ci après ñu wax ba ci suuf, bàyyi après ñu waxtaan ci suuf. Rek naa loo Yow rek naa, il faut ñu waxtaan ci suuf, il faut ñu waxtaan ci suuf après rek naa.
Biti bés ni ki tey laa xam ne yow, barki alxuraanu karim, déglu ma rek, yow munoo nekk journaliste, munoo def émission télé.
Waaw, baax na.
Yow yow non, xaar rek Xaar rek.
Waaw rek naa, bàyyi ba après ñu wax. Rek naa, bàyyi ba après. Non, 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 rek naa.
Waa xaar dafa Xaar rek, non, dafa am, non, dafa am, non, ami, xaar rek, dafa am principe.
Rek naa. Déglu ma.
Non, li may wax dama ko bëgg a wax, bu ko defee xaaral waaye man li may wax dara newu si.
Rek naa.
Dama bëgg su ma ko waxee moom mu defaale analyse boobu. Gis nga Béti mënul nekk politicien, Béti mënul nekk entraîneur, Béti mënul def émission télé, Béti mënul nekk journaliste. Xamul tax tey gi nga Béti bu nekkoon journaliste wala mu nekk entraîneur équipe, ñi nekk ci kaw vestiaire bi ñoo ko naan: "Entraîneur yi, sa changement bi dara baaxu ci", mu gedd équipe bi dem yoonam. Billaay wallaay talay, parce que sénégalais moo mel noonu, foo jaar dañ lay critiquer. Même tey boo fi defoon li gën lépp lépp, li gën a baax ci àdduna bi, dañ lay, c'est comme Aliou Cissé moo ñu indil Coupe d'Afrique te ñu ngi nii critiquer ko ba dàqalu ko. Esprit sénégalais yow biti dafa mel ni comprendre ñun la sénégalais de, ñun duñ ay tubaab de, ñun la sénégalais
Mais Ragnar, Ragnar.
Xam nga comprendre ñun ba bokk on a
Rek naa waxu saaxa si ngoon bi moo tax ku nekk di jaay seytaane naan béti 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 nañ ma wadd man doomu jàmbur laa, sama avis laa wax, li nga xam ne moom laa sentir.
Non, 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 bul dugg si loolu, bul dugg si loolu, bul dugg si loolu.
Képp ku yor sa seytaane nga keppal ma ko.
Ay waay béti, bul dugg si loolu.
Loolu laa leen di wax ñi di commentaire béti béti.
Il faut qu'on arrête maintenant. Ça, c'est bon, c'est bon. Xam nga.
Non, ami, ami.
Ah.
Ami.
Mais elle a raison aussi.
Gis nga waaw non moom, non ami, non, yéen foo leen jaar di déglu nit ñi rek, moom doo leen déglu nit ñi rek, yéen moom di ngeen am loo leen bëgg.
Yow xoolal
Man maa leen ko wax. Xam nga yéen vraiment xaw ma ananas bi ngeen doon wax, xam nga benn nit moo fi ñëw te kooku war na ma instant yi bu muy wax sax man il n'est pas lucide.
Man
Moom xam naa ba ma koy déglu xam naa kii nekkul, mais moo wax ba indi leen loo ay bal yoo xam ne yéen yaakaaru leen ko woon, ngeen nekkaat si ay benn piste. Nit day wax nga xam ne kii nekkul, mais doo leen koy déglu rek di ngeen dégg loo xam ne yéen moom ngeen soxla quoi. Mais nit du nekkul rek ngeen wan ko yéen yow nekkoo wala nii nga mel, day jàpp boppam, day téye boppam. Loolu moo ñu fi téye sax temps yëpp, ah, mais sinon avance nañ bu yàgg.
Kamoo ambassadeur ami, man tey moom damaa jaaxle kay.
Non, maa ngi jéglu, man maa ngi wàcc, ah, maa ngi jéglu.
Waaw, ok grand, merci beaucoup, amal jàmm bu baax a baax.
Waaw, maa ngi jéglu, dama maa ngi suuf di déglu rek.
Kontaan nañ ci teewaay bi ah.
Waaw, Mais maa ngi jéglu.
Waaw, kontaan nañ. Waaw, léegi nañ jox ki si kaw nii. Ami ate joxal cristal moom si kaw mu ñëw. Cristal, ubbi sa micro, après Mami Seck, après ñu wàcc la guerrière wala grand Moxa. Cristal, yow ñëwal, bismillah.
Asalaamaaleykum. Waaw, man damay wax rek ne Betty Li ko dal moo ñu dal, moo dal ñëpp, mooy xol bu jeex.
Salaam.
Ñun ñëpp suñu xol yi dafa jeex. Man depuis Aziz gaañu ba léegi xawma sax, man nekkatuma, mënatuma lekk suur, mënatuma nelaw. Damay nelaw ba mu yàgg damay tiit yeewu. Après damay julli, ma ñaan, ma xam ne lii nekk loo xam ne dina niil, mais suñu xol yi dafa jeex parce que man foogoon naa heure bii affaire bi àtte nañ ko, jeex na.
Mais ni mu demee moo ñu métti, te yaakaaruñ ko feneen lu dul ci panel bi. Ñun ñëpp léegi ci panel bi rek lañu wekk suñu yaakaar, ndax xam naa ne fii la message yu bari di jàlle. Te ñuy ñaan suñu gouvernement bi muy Sonko ak Diomaye, su fekkee lu ñuy wax, lu ñu dig sénégalais yi dëgg la, ñu jàppale ñu ngir Yàlla. Parce que ñun léegi ñun dañoo sonn, ñun ñi nga xamante ne man xamuma Aziz Dabala, nekkuma Sénégal, même samay doom yi nga xam ne dégguñu wolof sax dañoo bëgg Aziz. Man Aziz bu mu gaañoo laa xam sax ne Aziz Dabala la tudd. Man lës man xale yi sax dañ naan ma momi, suñu taalee télé dañ may wax momi kaay xool lës. Dañoo bëgg Aziz tellement ba nga xamante ne ni quel jour bi ma leen waxee ne la Aziz dafa gaañu, xale yi dañoo jooy. Ba léegi nii sax bu ñu tegee téléfilm ñoom ñoo may woo, moom it ñëwal xool lës. Suñu xol yi jeex na de. Man mosuma ko gis lu dul télé. Fu ma ko njëkk a gisee mooy film boobu VIP Sañse. Ba pare li ma dal mooy Aziz, une semaine avant ñu koy rey nii, dama toog may wax sama jëkkër, ma ne ko man dama namu Leuz, lan moo tax film yi duma ciy gis Leuz? Xale yi naan ma moom yi wax nga dëgg, ani Leuz, lu tax Leuz tegatuñ ko télé? Après rek ci beneen jour bi ma xëy rek dugg YouTube gis, non mënuma ko gëm. Ñu wax ne ñun ñëpp na ñëpp di ñaan, ku mun di ñaan di génnee sarax ndax lii Yàlla leeral ko. Te man gëm naa, man dama am gëm-gëm kane mënul niil, lii mënul niil noonu. Ba pare ñuy ànd ak dal, ñu comprendre Betty tamit, xam ne xolam dafa jeex. Gis nga sa xol bu jeexee doo mun a contrôler sa bopp. Suñu xol yi dafa jeex. Sénégal ñu bari seen xol yi dafa jeex. Parce que lii ku ne méttiwul rek wala ngay am leneen loo ci wax rek, wallaahi daf la dalut. Man dama yaakaar ñeneen ñi nga xamante ne dañuy wax di contre ñooñu amuñu xool man pour man. Ba pare sénégalais moo nekk koo xam ne soo amee naxar li nga koy gis bariwul. Xoolal ñi nekkoon ci panel bi yëpp, ñu nekkoon si yeneen lii lépp, gisatoo kenn. Fii rek lañu yaakaar, fii lañu wekk suñu yaakaar. Man yenn saa yi damay teg nii di déglu ba pare di julli di ñaan, te ngir Yàlla ne ñëpp di def loolu. Ñi nga xam ne ñu ngi déglu te mënuñ yëg, man depuis Aziz gaañu ba léegi maa ngi ci panel bi di déglu, mais tey Betty moo tax ma yéeg. Betty dama la ko ñaan, ñun ñëpp suñu xol yi dafa jeex. Xam naa ne sa xol dafa jeex parce que li nga bëgg a faj te xamuloo naka ngay def, loolu mooy metti sa xol bi moo tax. Mais dama la koy ñaan, bësal sa xol nga muñ, nga dal. Yàlla dina wane solution léegi sax, te lépp dina leer ci barke Seydina Muhammad. Li mënul niil noonu. Aziz dafa nekk koo xam ne man baaxaayam man mënuma, non, dafa baax tellement da ngay gis baax ci moom, da ngay gis yaru ci moom, bëgg ñu mu doon àndal. Moo tax sénégalais ay xarit amul de. Ki wax ne xarit am na, man mënuma gëm loolu. Ba pare man dama doon seetaan ay vidéo Aziz lu bari bari, toujours rek day wax ne sama doom yi may àndal, sama doom yi duma lekk bàyyi sama doom yi. Ana doom yooyu tey? Tey li dal Aziz tey bu nekkoon dafa dal ñooñu, wallaahi Aziz du nelaw, dina def lu mu mën ak lu mu mënul. Mais tey ñëpp bàyyi nañ ko ginnaaw. Loolu mooy jikko sénégalais. Sénégalais bu muy neex day ànd ak yow, bu méttee dootoo ko gis. Mais nañu faral di ñaan, di julli, di ñaanal Aziz, di génne ay sarax. Ma sama xol bi dafa jeex ba man su may wax ci Aziz wala may déglu nii, man damay déglu mais damay lox. Toujours xale yi dañ may day tax damay jooy ba léegi Aziz.
Man Aziz su ma ko xamoon, est-ce que dina ma raw? Su ma xamoon Aziz nii, xam ko nii, ñuy toog xamante, parce que man mosuma ko gis, mais daf ma métti. Mais sénégalais yi tamit, man munuma understand ma, comprendre ma lan moo tax sénégalais su nit amee métti du taxaw. Sénégalais yépp a dellu si ginnaaw. Xoolal tey comme dëkk bu mel ni Nigéria, nu ñu nekkee ñoo xam ne dañoo unite. Bu nekkoon ne ñoom la, da ñëppay génn, kenn du des, ñëppay génn, ñëppay manifesté wu. Mais sénégalais ci ginnaaw lay taxaw. Te am ñoo xam ne sax dañ naan la bul dem, bul nekku, ñoo xam ne dañoo solidarité daal. Sénégalais united toujours yéenewul sa morom loo xamante ne lu baax la. Xam nga lan mooy jikko sénégalais bu nga xamante ne dangeen tolloo, ngeen nekk ñoo xam ne amuleen dara, ngeen di ànd ay xarit ngeen, mais boo ko rawee lu tuuti rek, ay yow yaay nekk premier ennemi. Noonu la lay def. Aziz li ko dal nii loolu la, parce que aaru Sénégal moom, musique Sénégal moom amatul xorom. Man de musique Sénégal pour man dafa vide, parce que Aziz dafa amoon xorom boo xam ne ci musique bi, bëggoon ko yóbbu foo xamante ne ñu xañ ko ko. Problème mu sallu si soxor. Sénégalais dafa soxor, day ànd ak yow bu dara dul dara, bés boo ko rawee rek mu fexe num la fa kastale. Lii mooy problème bi. Mais mënuñu si génnee noonu, parce que Seydina Muhammad duñ ci génnee noonu. Mënul niil de, du niil de, wallaahi du niil. Su fekkee dañoo foog ne dañuy dem ñu rey Aziz noonu rek, après ñu toog affaire bi tourné comme théâtre noonu rek, loolu mënul nekk. Loolu moom mënul nekk. Si boo ñëpp nañ dalal suñu xel rek, xam ne lii wallaahi dina leer. Te képp ku ci bokk yaakaar na yow danga ciy génnee noonu dem toog di dund sa vie nu mu la neexee, ah kon nga xam ne yow Yàlla amul. Loolu képp ku bëgg Aziz du ko seetaan. Man de duma bokk si ñu koy seetaan. Man lu ma mën ak lu ma mënul, wallaahi dinaa ko def. Képp ku bëgg Aziz, loo mën si ñaan def ko, parce que ñëw rek fekk nit ki ray ko noonu dem toog yow di dund sa life nu mu la neexee, nga bàyyi ay mbokkam naxar boo xam ne ba pare. Sénégalais lan moo tax ay mbokk Aziz sax bu ñu génnee dafa mel ni nit yi dañ leen jéppi. Suy wax si Aziz sax dafa mel ni dañ lay jéppi, duñ bëgg sax ku ci wax. Artistes yi nga xamante ne Aziz feccal na leen, ñi nga xam ne Aziz feccalu leen, ñoom ñëpp, man de cas bi bu mu amee pour man wéykat yëppay génn, fecckat yëppay génn. Ani association bu Aziz bokk nga xam ne ay fecckat lañu, ani ñu ñoom ñëpp ku si nekk yaa ngi neutre jàpp sa ñaambur. Ba pare Sénégal ñu ngi ambiance comme dara xewul. Sénégal chaque jour mu ngi mel ni Sénégal dafa am vide boo xamante ne nii mënatuñ ko remplacer si àdduna. Ku mel ni Aziz dootul am Sénégal. Musique bu Sénégal moom instant bii amatul sens. Man de pour man amatul sens, am na vide boo xam ne amat vraiment. Man mënuma, man bëggatuma nekk sax sénégalais. Man dama ne sama jëkkër, man est-ce que dinaa demaat Sénégal? Mu ne ma looy de, ma ne ko man damay dem nekk man Guinée Bissau, Guinéen lay dem nekk. Mënatuma nekk sénégalais.
Macha Allah. Yow kay.
Sénégalais dafa soxor. Man lii ba mu amee foofu artistes yëpp ñooy mànkoo nekk benn xeex ko. Est-ce que xam nga bu ñëpp mànkoo woon nekk benn xeex lii jeex na. Ku doon xam nañ fan la dëgg bi féete, mais sénégalais du defal loolu moromam.
Waaw, Yàlla baax na.
Moo tax yéen ñii wallaahi Yàlla moo leen di fay. Ñëpp fay nañ seeni ay seeni ay li toog jàpp seen ñàmbur, kenn waxatu ci.
Yàlla fay ñëpp.
Man démb dama xool gisuma ambassadeur, ma xoolaat gisuma, dama tiit, ma ne waa lu xew? Même tey si bëccëg sax dama mujj ma xool ma gis Samba Nguer, foofu laa nekkoon di seetaan, parce que dama xool gisuma ambassadeur, ma ne moom tamit dafa bàyyi lu xew. Man munuma, dama perturbé daal. Man fu toll nii damay dox sax xaw ma lan lay dox.
Damay toog nii sama jëkkër naan ma Adama lu xew nekkoo fi de. Ma ne ko mënuma fi nekk. Man doonatuma sénégalais. Ma ne ko Aziz Dabala lii bu nekkee dafay niil nii. Wallaahi man du may demaat Sénégal man.
Macha allah, Yàlla na Yàlla defal jàmm yaay booy, kontaan nañ ci sa participation bi trop ci panel bi.
Métti.
Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal la tawféex. Waaw.
Amiin, yéen tamit Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Lii mooy Sénégal. Lii daal laa bëgg si bu dara méttee moom ñëpp lay jàpp.
Definitely kontaan naa trop si yéen.
Waaw, kontaan nañ trop si participation bi.
Kontaan naa si yéen depuis boobu léegi maa ngi déglu déglu.
Léegi léegi aca léegi Léegi Mami Seck.
Mais Betty du courage, Yàlla baax na.
Mami Seck. Mami Seck moo stop. Mami Seck, ubbi sa numéro, ubbi sa micro.
Merci maman.
Mami Seck, yaa ngi fi?
Maa ngi fi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam yaay booy.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ziar ñëpp ñi nekk ci panel bi. Mosuma yéeg panel nag, mais dama leen bëgg a wax ñaari baat. Dama dégg coow li, surtout Betty ak Ami. Ñun jigéen ñi, yéen la ñuy topp, yéen la ñuy suivre à chaque fois, yéen la ñuy xool. Su ngeen fi nekku sax, affaire bi dafay xaw a am tuuti su ñun, si man bokk, dafay xaw a am tuuti loo xam ne daf ci wàññeeku. Donc comme da ngeen lal basan, ñëpp ñooy ñëw toog, mais ku ñëw rek recevoir leen ko, xool lan la indi. Ndax boo demee si penc, soo lalee basan, ñi dëkk ci yeneen dëkk yëpp dañuy ñëw. Panel bi noonu la mel. Depuis 4 mois ñu ngi leen di topp. Dama koy taal ba nelaw, xëyaat yeewu nekk ci. Loolu rek laa am pour ñaan leen ko, Betty ak Ami. Loolu rek laa leen di soññe, ndax ñi leen bëgg ci li ngeen di def nii bari na. Di leen ñaanal Yàlla defal leen ci jàmm, barke Muhammad. Ñu focus ci leneen parce que ñu ngi leen di déglu. Merci beaucoup.
Maa ngi jégalu rek na ma dog ma wax lu gaaw rek ma wàcc rek.
Merci beaucoup.
Maa ngi jégal lu bare bare ni kii lu mu wax rek, Mami Sonko mi laa bëgg a leeralaat rek di wax ne Betty ak Ami, nu mu ko waxee rek, kooku ku leen gisul si panel bi sax dañ leen di laajte.
Waaw. Waaw.
Man bu ma duggee ba gisuma leen, fekk rag naa yaa fi nekk ak zo benn ndey penda moomu dugga, maa ngi ne ñii kañ lañoo ñëw, soo moytu ñu ngi liggéey. Betty, maa ngi jéggalu lu baree baree bare. Su fekkee dama la wax man dama doon wax si njëkkaa teraanga rek, su fekkee daf la déranger, maa ngi jéggalu. Xam naa ne nag man moom duma mus di wax Duma mus di wax, bëgguma merloo kenn.
Amul problème.
Man dam doon wax njëkkaa teraanga rek, jàppee ma ko loo xam ne tey dangaa énervé bay saaga. Saaga gi rek moo ma sonal, moo metti, waaye Yàlla baax na. Waaye maa ngi jéggalu, du dara, bëgguma laa merloo, fu ma la bëgg a gis na say nekk, bëgg naa laa gis si panel bi. Yow amee yéena moom kër gi, ñun dañ wàlli yaan rek, dañ wàlli yaan rek, nekk liggéeykaay di leen déglu, bugga tamit lii Yàlla leeral yëfi Aziz, lii rek la moo tax. Ni ko kooku waxee, am na ku ko wax ne ko gis nga su yëfi Aziz yi leeree, kenn du gisati kenn si panel ni. Xanaa ambassade génnewaat beneen bu ees, nit ñi bugg see wax su parce que bëgguñ kenn lii da dugga kër kenn, bëgguñ lii dugga kër kenn. Moo tax ñëpp dugga si ñëw toog fii nii di déglu. Waaye yéen a moom panel bi, Betty yaa moom panel bi, Ami yéen a moom panel bi, yéen a ko amee, yéen a ko amee. Di jégaluwaat rek Betty, dégg nga, di jégalu rek.
Barke Yàlla, xam nga lan la, moment bi nga yéegee la rek sama xol tàngoon, parce que commentaire yi dañoo gis waa ji Modou Ba yéeg mu commencé di changer avis.
Man man maa ngi jégalu Man dégguma français. Man suma angale correct.
Waa ji waa ji Modou Ba moo yéeg, mu commencé di tourner autour du pot naan ndax Betty journaliste la, parce que boobu xam na ne sœuru frère Aziz mu ngi fi. Aïda dugg tamit muy laajte ñuy démentir si suuf.
Waaw, léegi nañ bàyyi mu nañ bàyyi mu sedda ñu Waaw, maa laa maa ngi Waaw, maa laa ñaan man
Mooy ñaareel bi. Waa Pikine bi yéeg, mu def le tout ba wàcci. Man loolu moo tàngal sama xol.
Maa laa ñaan bàyyi mu
Waa say waa commentaire ñii yor seen yëfu saytaane naan Betty Betty Betty.
Waaw, man maa maa ngi jéggalu maa ngi jéggalu Betty.
Yéen kii toog fii deux heures de temps ne xam na Aziz. Famille Aziz ñëw pour une heure de temps, même pas 30 minutes, mu génn, mënatul wax, ngeen naan da ngeen koy jeter ay fleurs pour lan?
Waaw, maa ngi jéggalu. Waaw. Bàyyi mu sedda Betty, bàyyi mu sedda. Maa ngi jégalu ne bàyyi mu sedda. Man éeg naa te maa la mag fuuf. Su ma la mënut a jur de, foog naa mun naa nekk sa ñen mun ngaa nekk suma ñeneenti tofo.
Maa ngi jéggalu mama Khady.
Ñeneen ba juróomi tofo mu nga ko nekk. Ku dem bi am ñetti set, wax ma at yu ma dugga Europe de, mun na 30 at. Kon su ma la mënut a jur tamit, ah, su ma la magee, foog naa ne fas mënu koo daw. Maa ngi jégalu.
Baal ma ah, waroo wax ma si teg baal, mais moment bi nga yéeg sama xol moo jeexoon.
Waaye man commentaire, man dam la bëgg a leeral, man commentaire, man dégguma français, suma anglais setatut noonu parce que suédois bi dafa yóbbu lu bari. Gisuloo man suma binda sax bariwut, suma binda sax bariwut, suma olof mënumaa binda si olof, mënumaa binda si français. Am na yu bari soo leen ko waxee si français duma mun a comprendre, duma mun a understand. Yenn dañoo ne dama am làkk làmmiñu français, sénégalais, fekk si yoon sénégalais rek moo tax ma am làmmiñ, waaye dégguma français, dégg suma anglais correct correctut, suma suédois moo jël yépp.
Maa ngi jéggalu, mais bu ma xëyee dinaa dem tuuri, Yàlla musal ma si làmmiñu seytaane yi may bétti yëpp.
Betty, Betty, dinaa la wax dara.
Tuddaale leen si ñoom ñëpp, na ma Yàlla musal si seen làmmiñ.
Betty, gis nga nit ki su la xamul lum la bootee, munalu la dara. Su fekkee yow gëm nga Yàlla laa la wax de, te fooguma ne nit ñi dinañ am luñ laa xelaatal sax.
Non, damay muslu rek, man mënuluñu ma dara ndax doomi Lebu laa, mais dinaa xëy ma tuuri soow ndax ñoom seeni làmmiñ.
Betty.
Jarul tuuri soow, kenn mënalu la dara. Kenn moo la mënalu dara. Gis nga nit ki soo xamul ku loo ko bootee doo ko mën a dara. Te foog naa ñu nekk si panel yëpp dañ fi dugga si rek pour lii leer rek, waaye dugga si Pour lor doomi aadama.
maa ngi leen di ziar yéen ñëpp.
War na Yàlla, barke yonent, barke salaatul fatiha.
Mama Khady, Mama Khady, Mama Khady, yow loroo kenn, maa ngi ziar yéen ñëpp.
Dama rus sax, dama rus parce que
Acharnement bi yëpp, seen acharnement bi yëpp li woon si ngoon la moo tax ñu may bëgg reyax. Béti, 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 béti deful dara. Kii yéeg 2 heures de temps di leen wax loo xam ne mooy loolu, moo leen def dara, du béti.
Nga wax lu ma wax ak yow moo tax nga waaye bay saaga.
Non, moment boobu bi nga yéegee dafa fekk sama xol yéeg, maa ngi jéggalu.
Mama Khady, tuubal na la léegi.
mais Commentaire yi Ku mer fii.
xaaral Betty, may ma. Betty, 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 may ma. Mama Khady, Betty tuubal na la te dootu ko defati. Man miy dugg maa ngi lay tuubal ndax mag laa ci panel bi te bëgguma dara lu ñaaw am ci panel bi. Te yéen waa Gàmbi da ngeen a ñëw pour jàppale nu ci xeex bi. Man dama dugg pour muslu ci saytaane, parce que lii xew ci xale yi nag, man dama koo xamul, may muslu ci saytaane. Wallaay azim.
Man wax naa leen, man gis nga fu ma toog liggéeykaay sax, alquran, ayatul kursi laa dee taal. Lu ko dooree su ma doo duggee liggéeykaay ba génn, ayatul kursi laay taal. Suma kër xale yi mënuñoo nelaw without taaluñ ayatul kursi.
Dëgg la, mais dama bëgg a xam ne dama bëgg xale yi delloo si seen xel, xam ne xeex bi du xeex bu ndaw. Te nii buñ ko defee, Mama Khady, may ma, may ma ma ñëw. Mama Khady.
Moo tax ngay waaye bu topp commentaire dangay tëdd jaaxaan mu ñal.
Mama Khady, doo ma may ma ñëw?
Waa, baal ma, baal ma.
Lii am nii, lii am nii, dañu war a xam ne ñi ngi xeex ak ñi nga xam ne gisuñu ñu, ñi nga xam ne ñun gisuñu leen. Ñun borom xol yu set yi, nit ay nitay raam di dugg ci panel bi di ruube xale yi, di leen jaxase, di leen fenqale. Mais man li ma waxoon laay waxaat, xale yépp ay borom xol yu set lan. Te tey jii bi coow li njëkkee am ci ngoon, man Sira moo ma woo téléphone, ma dagg li may def lépp yéeg. Boobu maa ngi julli di wérd, ma dagg li may def yéeg. Ñun kon panel bi ñor nanu, te yéen xale yi ñun suñuy doom ngeen. Duñ leen xool ngeen di jaxasoo, duñ leen xool ngeen di réeroo, te lii réeroo la. Dama bëgg ngeen delloo si seen xel. Yéen waa team commentaire tamit, bàyyi leen di acharné wu ci turu kenn rek di am lu ngeen di wax. Commentaire leen, mais tamit bu leen wax yenn yi parce que ñoo bokk lu ñuy xeex. Su Betty defee erreur, yéen waa team commentaire bind leen ko, indiwaat ko, mais pas di ut far, du ut kalan. Fii kalan indiwu fi kenn. Man wax naa ko tey, ñun ñëpp benn lan. Zeyna bu taalee panel ma yéeg fa, Sira yéeg fa, defe naa ne lu ñaaw du fa am. Tey ban fa yéegul la fa coowoo doog a am ci xale yi. Kon ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy xeex. Nan leen arrêté. Waa jii fi dugg nag ba Betty di wax dafay yàgg, yàgg na fi. Nit nag bu fi yàggee, ay mbokk yi ñoo ñu ñëw ñu di la laaj, ngay tourné wax ji ak a wiiri koñ, war nan laa wax yow la kan. Ndax ñi xam foofu, am na soxna su dugg ne xam na ko, di ko laaj ban koñ la, mu tëj microom, mu tëj microom, tontuwul. Kon dafa am loo xam ne soxla enquête ak bëgg enquête sori bu taxee kooko tontuwul, danga naan ko sëñ bi jërëjëf ba beneen yoon bu ñëwaatee. indi
Waaye wàcce na lu bari de, laajal rek naa wax na lu bari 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 bari.
Soxna si, maa ngi lay déglu. Man dégg naa ko bi muy wax bay wax seex yi, am na ku dugg ne seex yi sax dafa jaawaloo, te wax na dëgg. Man Pikine laa dëkk. Gis nga seex yi mu jaawale ak seex yi rey Aziz, seex yooyu fële lan dëkk, nu mu tuddati, Musdalifa. Musdalifa googu mu dëkk, seex yi fa lan dëkk. Ousseynou ak Assane lanu.
Seen mag jonga ma woon lool, baas sax dañ ko daan baas di ngénte. Xale yooyu dawal oto dugg ca meer ya fa ñuy lànge, ñu jël lépp. Seex yu garaaw a fa nekkoon. Man Pikin laa dëkk. Man mi Pikin laa dëkk. Dama xamul nag Aziz ban côté la dëkk ak famille ñoom Aziz, parce que man affaire aar dunduma ko. Xaw ma tamit fu Nabou lay dëkk. Mais bàcc seeraas mi mu amal doom, yaa ngi may dégg, jabaram jim takk xam naa ko, muy Aram Gajaga. Kon man Pikin laa dëkk. Ay ñoom bu Njaay ñoo ñëpp xam naa leen ba ginnaaw raay Pikin xam naa ko. Kon nanu arrêté. Ku dugg ci panel bi war a ñëw pour justice pour Aziz, nga wax farata, wax sunna, wax li nga xam. Boo nu bëggee dimbali ci enquête bi. Bu fekkee dangaa ñëw pour ruube ñun, ñu dese suñu xel. Bu fekkee ne nag xale yi jigéen yi xalaat nañu ne dara comme Betty ak Ami, xëy na ñoom toog nañ di xalaat, di use seen mind ni kii kat yàgg na fi, wax na lii, duggoon na fi, comme duggoon na fi, duggee na neneen. Mais nan nangu loolu ne ko yow duggoon nga fi, léegi nag sëñ bi kon ñu ngi lay jéggal balaa panel bi lu am coowoo. Nan waxante dëgg. Nan waxante dëgg.
Yal na fi jàmm Sax yal na fi jàmm sax, ma wàcce ma tapote kon.
ñun ñëpp. Waaw kay. Yàlla na fi jàmm sax. Kon ñun maa ngi ñaanal xale yi, dama bëgg ngeen delloo si waat seen xel.
Si barke yonent, si barke Ma wàcce tapote.
Betty, Ku jiitu ñu ne la sa tubéy ju fëq ji. Man damay waxtaan ak yow parce que sama doom nga. Yaa ngi may dégg, di waxtaan ak Ami, di waxtaan ak Salaam. Man ay doom laa leen jàppee. Betty sama mbokkum lébu nga. Xëy na ni ngay waxee nag dañu jàpp ne da ngay yuuxu wala da nga rey. Non non.
Yaay booy ba pare nga may ma tuuti rek fii.
D'accord. Xaaral.
Espagne 4 heures du matin presque jot na.
Xaaral, xaaral, xaaral. Damay tëj, damay julli, dama doon julli, dama dagg julli bi parce que man panel bi bugguma lu ñaaw di fi am. Dama fi yéeg ba nu tuddee ma fi mama maawo, xale yi jox ma fi cër. Kon bu ma fi yéegee xale yépp laa war a yemale. Betty, Ami, nu mu tuddati, Salaam, Zeyna, ñoom ñëpp benn lan ci ñun. Kon dama bëgg yow Betty, yow dañ la fi fekk, Ami dañ ko fi fekk, te yéen panel bi kenn mënu leen cee génne. Wax ngeen ko léegi seen biiri wax, dégg naa ko. Kon nag gis nga ñii di bind, bu leen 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 faale, bu leen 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 faale. Dama bëgg bu fekkee bind nañ, bu leen liir commentaire yi, romb leen jàll. Man mës naa fi yéeg fii, gént laa fi wax. Xam nga lu ma wax? Da ngay fen, da ngay duul lan ma bindal. Mais dama reetaan rek noppi, ndax ki ma ko wax xam naa ne sama moroomu doom la, te buñ jàkkaarloo woon du ma ko wax. Mais dama tourné xam ne maa ñëw ci mbedd taxaw di wax. Panel mbedd la, bordel yiy dugg ak ñeneen ak ñeneen ñiy dugg di bind, doo leen xam. Ki lay dépassé doo ko xam, ndax da ngeen a tase fii pour di xeex dara. Comme dañuy xeex dara nag, nanu ànd ci xeex bi, di yërëmante, di waxante ndànk, di yeddante. Yeddante moo nu fi indi. Te lii ñu dawal diggante tey jii moom, journée bi yëpp, billaay man maa ngi leen koy wax, danoo am nawle. Dafa am ñoo xam ne ñi ngi xaar panel bi jaxasoo ba nu reetaan ambassadeur, ba nu ñaawal ñu, ba nu mbëlee ñu. Man bugguma defet, moo tax duma gaaw a engagé wu ci xeex. Billaahi bugguma defet. Te ñaan naa leen ngir Yàlla, nañ leen tourner page boobu, ñu wax leneen, ñu focus ci Aziz Dabala, ñu focus ci Aziz, ndax moo nu fi dajale. Ki nu fi dajale buggul xeex, buggul xuloo, jàmm la doon maslaa, jàmm la doon indi. Ñaan naa la Betty, ñaan Ami, ngir Yàlla ak yonent bi ak mag gi ma leen mag, ngir Yàlla, ngir Yàlla laa wax de. Dama leen koy ñaan, yéen da ngeen a jiitu, moo tax ma di leen ko ñaan. Focus leen, ngeen bàyyi détails yi. Ragnar yaa ngi ci kaw, yaay seen góor, yéen ñi fi nekk ñépp, focus leen, ngeen bàyyi détails yi ngir Yàlla, parce que détail waxee wun ci biir néeg, ci mbedd la ñuy waxee, te am na ñuy yëddu, am na ñuy déglu. Maa ngi jégglu nag bu baax a baax, yéen ñëpp samay doom ngeen. Maa ngi leen di tuubal, di ñaan ngir Yàlla ak yonent bi. Damaa julli ay ràkka, ñaan Yàlla coow li Yàlla na dal balaa may dugal sama gémmiñ. Coow li Yàlla na dal, parce que dama jaxasoo, dama tiit, dama am gàcca. Billaahi wallaahi wa taala, dama am gàcca lool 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 lool. Man bugguma defet. Bi génnee Nabou Leye dama jooy, tey dama doon lox, ndax lii bugguma ko. Ngir Yàlla ñaan naa leen yéen ñëpp, maa ngi jéggalu nag bu baax.
Maman, maa ngi jéggalu.
Waa salaamaaleykum, maa ngi duggaat rek di ziyaar ñëpp tamit, di wax comme ñun ñii ñëpp tey bu nekk woon problème mu Aziz Dabala bi niñ ko def jëf ju ñaaw ji, ñu bëri duñu xamante. Ndax man bulet, man su ma duggee ci live, maa ngi doog a dugg ci live ndax Aziz Dabala nii la ñu ko def. Man xawma su fu ñu duggee ci live ak commentaire yi nii, ndax man xawma ci TikTok dara. Mais tamit damay ñaan, ndax parce que ñiy suivre panel bi bari na trop trop, te comme ni ko beneen maire ba waxee rek, dañuy yéen lal seen basang woote pour justice Aziz Dabala.
Tamit façon nit bu ne dinañ ko gis, mais koo mënta composé wala seen wax juboowul, nee leen ko tekk déglu ko te xam ne dina wàcc. Te teg si yow béti boo mënta dem, ami mën na dem, bu ami mënta dem wax ak Ragnar même chose. Mais man ndax dëgg Yàlla pro niñ def Aziz Dabala daf ma naqari naqari goo xamante ne ndax man dama jur ay doom bàyyi ko Sénégal. Depuis loolu ba tey dama naan sama doom wutloo ma la xarit, wutloo ma la àndandoo, del teel a wàcc di teel a tëdd. Chaque jour damay laaj ba xam samay doom tëdd nañ ba xam ñi ci kër gi, ndax parce que jamono moo toll foofu. Te Aziz nii ñu ko def nii, bu soobee Yàlla ak yonent bi, Yàlla dina leeral yëpp. Te seytaane dafa bëri doole, ndax ñun ñëpp rek justice Aziz Dabala moo tax ñuy dugg. Man mii gan laa ci kër gi tamit, mais xam daa biti tamit doomu lebu nga, doomu lebu laa. Xadar bi nekk si yow noonu moo nekk si ñun ñi. Dégg nga, suñuy wax da dul neex, mais xol yi dara du ci nekk, mais wax ji moo dul neex. Loolu dafa am. Man su may wax nii wala may wax, nit ñi dañ yaakaar ni sax dama mer, te fekk meluma. Nit ku ne ak ni nga mën a waxee te comprendre, ndax nii ngay waxee man noonu laay waxee. Mais tamit li ñuy ñaan rek, justice Aziz Dabala moo ñu tax a jóg. Mais ki jëf-jëf ji, Yàlla na ko Yàlla leeral, te Yàlla dina ko leeral. Bu ko justice leerul, moom buy wax sax du ko tey, ndax parce que deret bi ñu laal moo foor, deret bi ñu laal moo foor. Ndax depuis boobu ba tey am na ñoo xam bu doon ñoom a fàtte nañ ko, mais Aziz Dabala kenn du ko fàtte. Ba pare lii justice dina def liggéeyam, ndax dina xam ne Sénégal, ñi nekk Sénégal, ñi nekkul Sénégal, ñëpp ñi ngi taxaw. Te comme ni ko beneen maire bi waxee, seetaan bi ëpp na si musiciens yi tamit, ndax ñoom association Aziz bokkoon na ci, mais tamit ñoom waroon nañoo génn def comme nii rek, comme ni kii def nii de ubbi panel. Mais ñoom dañoo waroon a def marche spéciale boo xam ne waroon nañ ko def te duñu tàggu mbokk Aziz, ay mbokk Aziz ñu def, ndax parce que ku ne Aziz sekk na ak yow lu baax. Aziz ana, comme li meneen maire bi wax, Aziz ana ñu mu daan wax ñi samay doom lañ, du ma lekk bàyyi leen samay doom, ku leen laal man la ñuy laal, bàyyi leen samay doom. Tamit ñooñu ñëpp kenn gisatu leen. Te teg si leen yaay Aziz Dabala, yal na ko Yàlla may xol bu mu muñee te may ko gudd fan a wér gi yaram. Mais xolam jeex na, desatul dara, parce que ñàkk dafa metti, ñàkk dafa metti. Man dama am sama jëkkër mu gaañu si accident, mais duma ko fàtte ba ba muy dee, ba ba may dee duma ko fàtte. Carrément amoon naa beneen jëkkër, su ma nekkee sama jëkkër boobu, su ma tourné beneen côté day mel ni moom mi ki gaañu laay rek. Ba mujj sama jëkkër damay xool ba si yàgg ni ma bëggoo ma, te sëy naa moom, am naa moom benn doom. Mais fu mu toll ñàkk moo metti, dafa nekk loo xam kenn du ko fàtte sa àdduna, surtout maa yow kooku jëkkër la koy def. Est-ce que imagine doom ji nga jur, te man sama jëkkër dafa gaañu ci accident, mais imagine que ñu fekk këram ray ko ray bu ñaaw a ñaaw ba pare depuis boobu ba tey bu 4 mois ba 5 mois nangu ñoo leeral lan la. Mais nañu wax, nañ dimbali nit ñi tamit te Yàlla tax, te dimbali mbokk Aziz Dabala. Te li waral lii yëpp mooy néewal doole gi yëpp, mooy ñoom dañoo nekkul ay boroomi xaalis, nekkuñu boroomi alal. Mais tey bu ñu nekkoon boroomi xaalis wala boroomi alal, gis nga lii du am benn 15 jours te leeraluñ ko ba jël ñii tamit. Te ba pare problème Aziz Dabala boo koy xalaat da ngay xalaat comme ñi ñu rayoon Mbuur, ndax man waa Mbuur laa, suñu koñ kenn ki magu babi baggi la. Man dama doon jaay salis man sama yaay te rakkam ñoo ko doon jaay ndékki yëpp. Mais tey ñi ko rey bay imaginer doo nit ba mu ba deewul nga jël suur. Tey ñooñu fu ñu mujj? Ñi ngi ni génn nañ ubbi ay restaurant yu mag a mag ci Mbuur, ah ci kër Samba, di doxee nu mu leen neexee ak seeni njaboot, te rey ay doomu jàmbur nii rek, ñu tëj leen 10 ans, 9 ans bi après si lañ leen ubbi def liberté provisoire. Mais tamit nañ ñaan ku ci bu ku bu rey nit buñ la mënta rey, mais nañ la tëj à vie. Mais tamit metti na, lay metti na. Man xam naa moom Aziz Dabala Yàlla dina leeral lii, te ki jëf-jëf ji ak ki nekk ca ginnaaw ak ña leen yabal ak ña leen jox xaalis duñu am jàmm ba muy dee. Te seen Yàlla dina leeral yëpp. Xool yi nag moo jeex, bu fi duggee ak mer ak tàng rek xol yi moo jeex. Mais bu soobee Yàlla gën bi Yàlla dina leeral bu baax a baax. Te Aziz borom bopp la, comme niñ ko waxee, kii yaa ngi ni sama gerte maa ngi dugg laay fa, mais ay nit dañ naan ko ay seytaane nga ak lu ne, mais moom mi ngi muñ. Ta Samba Nguer boo koy xool nii xam ne naqar rek la am, naqar. Mais sant Yàlla, ñaan Yàlla may ñëpp xol bu ñu muñee, Yàlla leeral lépp léegi nii bala moo am weer. Yal na Yàlla leeralaat yëpp tamit nag.
Salaamaaleykum waa panel bi, maa ngi leen di nuyu.
Ziar kër gi yëpp daal ci instant yi instant Jot na.
Ça va Ami? Betty, ziar naa la, di ziar Ragnar, di leen bàyyiloo xel rek. Gis nga sunu bëggee yàq panel bi, dañu nekk ci suuf, duñu jamais ñu yéeg di wax, déedéet, dañu nekk di nekk ci suuf di wax naka sa dul noonu pour panel bi jaxasoo. Loolu na xam nga lan moo koy faj? Boo doon saaga sama ndey sa lijjanti moo ndax yow boo jàkkaarloo, boo nekkoon ponkalum góor sa ñëw jàkkaarloo di ma saaga ndey, waxatuma laa nag keneen. Lii waxu mbedd la. Gis nga tout le temps boo gisee ñu lay saaga sa ci suuf, xoolal masque nga mel ni koo leen gisul. Loolu rek mooy wax ji. Te gis nga ñii nii workat yi, ku dem sax fecckat yi ñoo ne ci suuf di saaga parce que ay doomaraam lañ. Xam nga lu tax ay doomaraam lañ? Yéen du ngeen ànd ak nit ki muy neex mu naqari te ku nekk débranché dem toog yow fu naa fekk la. Ñoom ñëpp ay nitu safara lañu. Képp kuy sol fiso mbala ngay sol tubéy ngay fecc, doomaraam nga, man maa ko wax, doo dara, doo dara. Parce que xam nga lu tax xeex bi ñun feccuñu, sunu doom yi feccuñu, suñu jëkkër yi feccuñu, te ñu ngi fi yàq sunu temps. Dañoo am ay doom, nga yeewu 8, nu mu tuddati, 6 heures du matin pour waajal say doom ñuy jàngi. Ah, nga toog ba yenn heures yi, 4 heures, 5 heures, nga toog di bokk ci combat. Même bu dee benn kaddu bu rafet sax nga wax ci, yow bokk nga ci combat, bokk nga ñu xeex justice, injustice. Comprendre nga? Ñoom ñu nekk ci foofu, ñu bokkoon milieu bi di fecc, di demalante, di dem fekk ko këram, lu mu yor ngeen waraax ko, lu mu yor ngeen won ko, nekk fa kër jàmm di déranger nit ñi. Tey ji nit ki dee mu mel ni deen ku nekk multiplier say gémmiñ par zéro, mu mel ni du yow.
Soxna si, dawuma la sax. Aziz da leen a déranger ndax xam nañu ne woon Aziz daf doon dem te kenn téewu ko. Daf leen a déranger.
May ma, may la ma, may la ma, may la ma tuuti rek, may la ma tuuti rek.
Alxuraan par benn benn mooy Par benn benn mooy wan ñuy dee ba keroog ñuy dee.
Léegi may la ma tuuti. Waaw, léegi yaay booy, maa ngi jégalu. Yow laay waxal, allahu akbar, xaw ma allahu akbar. Sa commentaire yi ak sa information yi, bu leen ko tëj, baa leen ko, mën na taxawaalu ci kër gi. Dañ ma ko doon bàyyi ma am lu ma ko wax.
Bàyyi leen ba doo leen sax lijjanti, bàyyi leen ñu wax bi xoolal ba seen furu fara yi di naaw, mais du tee lu ñu wax dañ ko fi wax ba mu neex yéen, muy fecckat, muy ku nekk ci pas de danger.
Daa am sens quoi.
Ñoom ñëpp soobee Yàlla, xoolal deewu mbedd, deewu kaña la ñuy dee, dañuy romb oto tël leen mbala ñu Seytaane dugg leen bi ñoom ñuy xeexoo, ñuy jamante seen biir te kenn du ko fi waxee.
Ok, dem na ñu dem.
Te Yàlla na xoolal rey bi, Yàlla na yem ci yéen, yéen ñii di fecc, ngeen dee par benn benn ba ngeen jeex takk ci barke Cheikh na Ahmad Tidiane.
Kan moo ko kan moo ko kan moo ko kan moo bloqué?
Yàlla dina leen alal yéen ñëpp par benn benn.
Kan moo ko bloqué sax laa xamul kan moo ko bloqué. Bi kan moo doon wax sànq sax?
Man mii la daba di ko.
Yow la ah waaw, acca daba, waaw, mën nga yeggali.
Ñi dañuy jeexal xol, dañuy nekk xolal. Pourtant ñi béti moo gën a mën a noppale ko parce que mi ngi dóor waar, te pourtant mi ngi bàyyi lépp di fi nekk bi yenn heure yi. Ami même chose, yow Ragnar même chose. Yow nekkoo sax Sénégal, mën nga ne sax Sénégal am nga tuuti temps boo xam ne di nga mën a veiller, mais yaa ngi Europe, ah ngay daw di daw suba, di daw gauche, yaa ngi daw loo fay sa location, yaa ngi daw, yaa ngi bàyyi ay waajur, yaa ngi daw, yaa ngi bàyyi jabar, bala yaa ngi bàyyi yow biti, yaa ngi bàyyi sa yaay. Loo am rek ngay naan ah, bëgg naa changer sama kër yaay, bëgg naa jëndal sama yaay nii, ba pare nga yàq temps boobu yëpp ñëw toog pour jàppale lii rek. Comprendre nga? Pour lii Yàlla feeñal ko rek, ñu bëgg la ci mar di la ci ñàkk respect. Pour lan loolu? Ñii bind nañu bind ba seen nangam tànda yi di xar te duñ ci mun, baale ma ci saaga, duñ ci mun dara. Xoolal ñii bind du ñëpp lu dul ñu bokk ci mafia ak fecckat yi, ñoom kese, ñoom kese ñoo fi wax.
Sa bàyyil saaga yi, bàyyil saaga yi please Daba. Daba. Waaw Daba, Daba, bàyyil saaga yi please, accu accu jatoj si s'il vous plaît.
Baal leen ma, damaa mer rek, damaa mer, baal leen ma.
Accu non accu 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 jatoj parce que voilà, am na ñoo xam ne ñu ngi fii xam nga mooy loolu quoi, ay kilifa lañu ak affaire yooyu, foog ñu bàyyi saaga yi aussi, ñu focus, bàyyi saaga yi.
Xam ngeen habité wu ma ay saaga, mais dañuy def dañuy def ba nga xamante ni
Njuumte day am rek, xam nga, njuumte day am, dëgg la, xool tamit kenn mënu koo téye. Loolu foog tamit ñu xam ko.
Ñi dañoo soof.
Voilà, non, loolu garaawul, loolu garaawul, mais yow gis nga Yàlla dafa bind te yemalewul. Loolu chaque jour ñu war cee bàyyi xel. Tey ñun suñu juróomi loxo yi nu ñu wutee, noonu la nit ñu wutee. Tey ñi nekk ci suuf, il faut que tamit ñu bàyyi xel ci benn affaire.
Wallahi dëgg la, wallahi dëgg la.
Ñi nekk ci suuf kenn mënul leen tere bañ a bind. Ñun ñu nekk ci kaw, ñun ñooy sóoraale loolu. Tey ci àdduna sax, boo wonee ginnaaw, boo wonee ginnaaw sànq rek dama ci doon waxtaan ak sama benn xarit, dafa ne ma fii boo waxee yow yaay kan, boo wonee ginnaaw ñu ne la doo xatu dëgg.
Ñu wax ci yow. Dëgg la.
Kon nag am na yoo xam ne nit mënu koo bañ ci kaw suuf.
Wallahi dëgg la.
Nañ focus xool leneen, nekk ci leneen ba trouver du tax dee yi man pour man.
Dëgg la.
Xam nga Jaratu ko quoi, jaratu ko.
Depuis sànq maa ngi fi. Ah.
Dëgg la.
Depuis sànq maa ngi fi tamit.
Ñun ñoo la fi jiitu foofu te ñu ngi toog di wal ndànk rek yaay boy.
Maa ngi fi daba di daba.
Yàlla baax na, waa waxal. Waa waxal, waxal.
Man Waxatuma sax, gedd naa, waxal.
Yàlla baax na, waxal.
Jëlal parole kan la? Mina acca.
Ak naa depuis sànq maa ngi fi, xamatuma sax lu ma doon wax.
Waa léegi jëlal jëlal parole bi waaw
Damay tàllal sa numéro
May wax
jëlal jëlal rek mu gaaw.
Sama doom yi damay tàllal sa numéro.
xam lu may wax Bu ma waxee waxal lu may wax.
Mina.
Mais nag Mais nag grand Moxa tam wax na tam lu am solo léegi-léegi parce que Xamul tax grand Moxa wax na lu am solo léegi lu ñu war a bàyyi xel.
Mina. Mina.
Gis nga doomu aadama ñoo ngi lay nawee ci sa kàddu, muy góor di jigéen, nit amul lu dul kàddoom. Nga kàddu bu rafetee rek amaana lépp li ngay wotu ci kaw suuf dalay yomb parce que Seexul Xadim, telle sorte que nii parce que nit ñi sax dinañ am luñ lay rusee. Nekku na dama koy wax pour kenn wala lii de, mais mu doon exemple la ñu siy jàngee. Gis nga nit donte lépp lu mu la mënta def lu metti ci kaw suuf, war nga kaa mën a faj sans autant que nga dépassé ko sax moom mi la ko def ba moom mi la defoon ñaawteef sax mu jàngee ci. Lu am solo la daal, wax dëgg Yàlla.
Ragnar, Ragnar.
Mina Acca doxalal boog mu gaaw waaw.
Ragnar, da ngeen a toll ci phase boo xamante ne bii mooy da ngeen a war a focus. Fii am panelu ambassadeur bi toll mooy da ngeen a war a focus, ndax li fi tege nag jar na focus. Boo xoolee panel bi fi mu ne day yéeg di wàcc. Man sànq ba tey damay xool bi fi waaju duggee panel bi daa yéeg di wax waxi dof. Am na ñu duggoon di ko soutenir, di jaxase panel bi, di ruube. Am benn instant da ngay gis ñu rocceeku taxaw ne fi mu nekk nii dama leen a bëgg a wax ni ñi song Aziz ba Aziz tëdd, ñiy xeexal Aziz leen bëgg a song, jaxase leen, guerre ba tas, match ba tas, nit ñi tasaaroo. Dama bëgg ngeen delloo ci seen xel. Gis nga ñi rey Aziz ñi ngi ci seen bopp, yabal ay nit nag ñuy dugg ci tunnel yi di leen ruube. Ñun ñi bokk fii, ngalawaay ngir Yàlla, li may wax lu ma leer laay wax. Takku leen ba dëgër, ñu takk jël werante beeg niiroo beeg ŋaayoo beeg yaa ne ma maa ne la teg ko fële, ñu focus ci guerre bii. Parce que nag fi mu nekk nii ñu ngi ci diggi diggi guerre bi, te seetlu naa fu nekkee ci diggi diggi guerre gi, kër gi boy, kër gi tàkk, coow li ne kur, yaa ne ma maa ne la, kenn du xam lu ñu fi wisal. Déglu leen ma ak xel sama doom yi, ñaan naa leen yéen ñi analyser di diagnostiquer, ndax man moom dama yéeg wax samay bal wàcc, damay am lu ma metti ma yéeg wax ko, du ma analyser, du ma poser question, du ma diagnostiquer. Kon dama leen di ñaan ngir Yàlla, ñëw leen ak seen xel. Dama dellu si waat di ñaan, ñëw leen ak seen xel yéen ñëpp nag laa wax. Parce que kat tey jii am na ku taal panelam, man maa fa yéeg kun naan baara muy saaga di wax lu ko neex. Dama yéeg ne ko baara bàyyil saaga yi, lu la neex wax ko ci Aziz Dabala. Mu ne ma bàyyiwaat nan ñeneen ñaar, du Nabu lay dong moo ma ko wax de. Am ku ko jël ne ko naa la jox ay information, dañuy bàyyiwaat nan ñeneen ñaar. Maa yéeg ca panel ba, xawma kun naan benn xale moo ma ko partagé. Defe naa xale yi am na ñu fi nekkoon ca live ba. Te nag buñ roccee ñëpp ba mu jeex, moo ñun kan la ñuy waxal, kan la ñuy xeexal? Ñun foofu lañ war a focus.
Kan tama wax.
Waaw.
Xoolal, man ci waxtaan yooyu laay waxe, man ay wàcc bi yéene yi day metti sama bopp, bëgguma mag yi détail. Xoolal, ñaar ñooñu mooy ñi amoon seen affaire Wave.
Waaw.
Affaire Wave moo leen moo taxoon ñu téye ko. Keneen ki mooy ki xam ne carte d'identité am lañ jëlee benn pièce bu ci benn ci seex yi. Ñaar ñooñu ñoo génn. Ay waaye wax leen ci yooyu ngeen bàyyi débat bi.
Waaw kay.
Amul sens, dañuy retardé rek. Man loolu bu amee rek du ma sawar.
Bàyyi nan ñaar. Man maa ko laajaat baara ne ko baara nga ni ñaata lan bàyyi? Mu ne ma Nabu lay génn na te rocci nan ñaar. Baara di dagg ay saagay ndey mer, lu ne mu wax ko, lu ne mu wax ko Ndey Géey ne ko xam nga ci deegi dara, ku ne mu tudd ko. Nan waxante dëgg, nan wax ci loolu te nu xam ne ñi ngi rocc nit ñi. Waaw, bu fekkee ne ñett génn nañ, cinq fa des de, xanaa loolu war nañ cee wax. Léegi kan moo rey Aziz? Man loolu nag laa bëgg ngeen focus ci.
Léegi ñoom dañu leen bëgg a bàyyi, dañu bëgg a bàyyi ñëpp six personnes yi ci des.
Non, xaaral.
Waaw, kon maa ngi wàcc ba ci kanam.
Sànq Modou Ba yéeg na fi, ma posé waat ko question bi. Xam man moom ragaluma lool. Mu ne ma loolu du lu wér.
Mu ne du lu wér.
Mën naa ne waaw, mën naa ne mu ne ma waaw, mu ne ma du lu wér.
Kon bu ko waxee dëgg la kon baax na.
Xam nga Xam nga Xam nga lu tax mën naa ni loolu du lu wees.
Lu leer naññ la. Ragnar, man maay wax ak yow, xolal lu leer naññ la. Ñoom ñëpp dinañ génn ba mu des kii ne approuvé ni moo rey. Est-ce que comprendre nga? Juge bi wàcc nii dina leen wàccee ñoom ñëpp par benn benn.
Waaw Modou Ba ne loolu wérul.
Débat bi loolu la, mais depuis du matin ñu ngi wax ci yeneen.
Gis nga li ñu war a wax mooy Nabou Leye mi yor quatre avocat am yii, ñu ngemb ko, dooleel ko, danseur ñi ne duñ génn. Nanu wax ci lii, ndax Nabou Leye mii yorul lu mu jëlee avocat. Injustice gi ci Sénégal danoo war doon koo war a lijjanti.
Ah mais Modou Ba daal nee na daal loolu daal wérul.
Ñu ngemb ko, ay ponkal ne ci ginnaawam.
Xam nga.
Ku xam loo xam ci nit mbaa nga am ci loo war a nettali, teg ko ci taabal ji. Ñun danoo xamul ci showbiz dara. Ku xam nu rey bi demee, teg ko ci taabal ji. Nan waxante dëgg. Fii li fi zoo wax leer na, junjul bi muy mujjee wax dafa wax lu leer naññ. Nanu wax ci lii, lii mooy coow li. Waaye nag fi mu ne dañuy dugg ci panel bi di seet kenn, di ko xas, di ko saaga, di ko diaboliser, kooku mer wax, coow li tàkk. Nanu waxante dëgg.
Kenn dootul waxati dara.
Ñoom doogu ñooy dugg ci panel bi di wax yenn yi bët yi ak di ko dépassé, muy mer di wax ca kaw, wala mu gis dëgg di ko leeral, coow li na kur, mu mel ni panel bi dañ fee sotti kaani.
Dëgg la de.
Nan dimbale ambassadeur mii ñu jiital te muy dégg lu ne.
Billaay saa ñu demee bay avancé rek. Affaire bi saa yu ñu demee bay avancé, man mosuma dugg depuis 4 mois, maa ngi déglu live bi chaque jour, dama koy déglu ba fajar, ma xëyaat di ko déglu.
Waaw, dellu ginnaaw dafa ñaaw lii.
Damay toog sama boutique sax di ko déglu, mais à chaque fois damay xool bu ñu demee ba avancé lu sori, kenn dugg ruube leen, ñu bàyyi loolu. Mais fu mu nekk dañu war a jël tàngat yépp ñu teg ko fële, ñu teg ko fële, focus ci li ñu war a nekk. Bu ñu téye benn affaire, kenn du tax ñu bàyyi ko, parce que boo wootee yaay gis ñëpp. Yow boo wootee tuur bu ndaw sax di nga gis kenn ku taxaw ci buntu kër gi, nga am soupçon ne kii nangam, mais bu ko wax dara, bu kenn tax kenn tàng. Damay dégg à chaque fois ami mu naan bu kenn xool commentaire. Boo xoolee commentaire foog nga tontu. Xoolal ci li nga xam ne moo la tax a jóg, muy lii nga xam ne moo tiital ñëpp, moo jaaxal ñëpp. Man musuma dugg panel di wax, mais dama xam ne fu mu nekk wax jot na, parce que fi ne fii du yéen ay xale yi rek ñoo fiy nekk di wax. Fii ay mag, ay kilifa dañuy bàyyi seen jëkkër yi dem toog di déglu, dañuy bàyyi seen liggéey dem toog di déglu. Loolu daal laa am pour ñaanaat leen ko. Affaire yi wax yi am na amat bu mu amati. Ku ñëw, nit ku nekk mu ngi mel ni ku la fekk sa biir kër rek. Bul ne kii ni ma nuyoo def na ma ça va, duma ko laaj na nga def, may ko ndox, teg ko mu toog. Bu kenn xool dara, nañ xool ci li nga xamante ne ni si loolu lañ jublu, loolu lañ bëgg ñëpp xam ko, parce que xel yi ñëpp dafa ubbu, ñëpp dañu ragal. Maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla leen barke Seexul Xadiim.
Mooy nag li ma doon wax sànq. Amin, amin, amin. Waaw, mais mooy nag li ma doon wax sànq, Mina, man nag loolu nag je pense pas. Xam lu tax je pense pas, xam nga.
Ragnar, xaw ma sax tur bi nga ni.
Waa xaaral, waa xaaral rek. Xam nga la fois passée, affaire Nabou Leye, affaire Nabou Leye fekk woon ñoom ñoo am avocat, n'est-ce pas? Kon boobu mën nañ koo bàyyi sans autant que sax avocat bi jot ci. Mais bii nii nii cette fois-ci bu ñu bàyyee ñii te ñoom seen avocat yëguñu ko, kon de li may bëgg a wax dinaa ko wax de. Kon bu boobaa.
Ragnar.
Non, dama ne non, non, yow dégg nga ma, est-ce que bu baax li ma wax ba pare?
Understand na Xam naa fi ngay waxee bu baax a baax, parce que before Before bi dafa tombé juste avocat bi jël dossier yi.
Voilà, xam nga avant. Voilà, bii nag dafa fekk avocat bi yor ay dossier ba pare.
Amu woon ah.
Kon léegi la mooy ndeyu nga jël sa avocat ba pare ñu libéré ay nit sans autant que sa avocat yëgal la ko. Kon bu boobaa man dinaa ne kon est-ce que jotul ñu jéggi Sénégal dem beneen dëkk uti fa avocat?
Ragnar, xaama tegal la benn affaire.
Voilà.
Déggoon nga fi Gajaga dañ ko porté plainte, déggoon nga lool?
Dégg naa ko, waa bu yàgg.
Plainte boobu fu mujje?
Tey la waroon wuy ji de.
Ok, déglu ma. Ñaar génne nañ leen démb. Jeudi génne nañ ñaar. Bàyyil ba suba di nga ko déggaat.
Ragnar.
Non, Mina.
Bàyyi leen di yéeg di
Mina, yow déggoo.
Ragnar.
Non, xaaral.
xandoor ci kaw panel bi.
Ragnar, baara li ko taxataal panelam tey di saaga moo ne lu leer la ci am ba beneen jigéen dugg confirmer ko ne ko maa ngi lay jox ay preuve.
Non.
Xaw ma nag am naam amul.
Waaw, mais xam nga
Mais dama
Déggoo li ma wax, man tur yi laa mënul wax, seen tur yi
damay bañ
Merci.
Damay bañ Damay bañ ñu divertir ñu quoi, yóbbu ñu si beneen débat.
man dafa jaxasoo.
Mais xam nga li ma wax nii.
Changé wul Débat bi loolay
Ragnar.
Waa xaaral rek.
Débat bi nag Ragnar, loolay débat bi.
Waa xaaral.
Pourquoi ñu war a génne ñooñu?
Dafa am loo xam ne Mina, dafa am loo xam ne tam waxtaan la ci biir waxtaan yi, dafa mel déglu woo mu bu baax. Mina, man tey su ma utee avocat si comme tey avocat bi ñu ut ci affaire Nabou Leye, avocat bi dossier boobu bu Nabou Leye rëcc na ko parce que moom jàpp na ni fekkul juge bi yor dossier bi, mais yeneen yi daf ko fi fekk. Yooyu bu informé wul famille bi nga xam ne ñoo ko jël, parce que ki membre famille bi moo fi yéeg, ma laaj ko mu ne ma loolu amul. Mais Modou sànq ba mu fi yéegee.
Waaw, bu nee amul Rek amul, nan bàyyi foofu. Wuy ma Ragnar, nan tëj paas yooyu
Waaw.
Baax na Kon ok, amul problème.
paas boobu. Nan tëj paas boobu.
Léegi après lu mun ci doon, we will know.
Waa Waa déglu ma.
Waaw, léegi nag Léegi nag loolu nag Loolu nag bu amee la conséquence yi nag.
Déglu ma. Ragnar, may ma may ma ma ñëw. Ragnar. Ragnar. Ragnar.
Waaw.
Nanu focus comme nee nga laajte nga nee nan amul, nanu wax leneen parce que man maa indi nouvelle boobu.
Laajtew ma de yaa laajtew ma de.
Waa déglu. Da nga ni laaj nga ko fii nu mu tuddati.
Moo dafa yéeg fii.
Ragnar
Moo dafa yéeg fii si kaw panel bi.
Man nouvelle bi yëg naa ko depuis démb, mais dafa tombé man dama busy woon. Man démb yëg naa loolu démb. Mais dama doon dama yaakaaroon ni dinañ ñeneen ak ñeneen dinañ ko yëg, mais dama ni xëy na xaaral ma noppi, xëy na dinañ ko dina
Ñun depuis démb ñoo ko doon wax si panel bi.
Man tey dama ko dégg nit di live ndax loolu xam nga man li may wax nëbbuma ko, dama ni ci live fu baara laa ko déggee.
dina am ñeneen ñu ko yëg moo tax.
Léegi nag man néewuma nan ci débat, dama ni nanu xool côté yi ñuy jaar ba xam loolu am na wala amut, ñu tal loolu. Waaw Betty.
Mais daal Waaw, léegi man bañu ma de.
Waaw.
Koy mere yëpp.
Asalaamaaleykum.
Ah, li ma koy mere yëpp, li mu wax yenu na maanaa parce que Avocat bi bu dee tey mu ngi yor dossier bi, moom war naa mën a xam fii dossier bi toll nii.
Dëgg la. Dëgg la.
Te comme avocat bi mooy informer famille bi, te ku bokk ci famille bi nee na loolu amul, pour man divertissement rek la.
Waaw, moo tax ma ni kon nañ focus, nanu focus, nanu wax leneen.
Asalaamaaleykum.
Laay waxee de pourtant.
Yaa ngi comprendre? Nanu wax leneen te nu tal leneen.
Maaleykum salaam. Maaleykum salaam.
Ngeen baal ma nag, dama bëgg rek ngeen xam ni
Sëñ ma soxna ma soxna.
Waaw, bisimilah.
Waaw ku baax na nga def.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare Gars yi baax yi, maa ngi leen di màggal baax waaye di am contentement bu baax ci panel bi, di am contentement ci wax ji ak ci kaf gi, fo gi, ree gi.
Waaw, ñu ngi koy delloo bu baax a baax. Waaw. Waaw léegi dañoo Waaw.
Man loolu ma ci gën a intéressé nag. Te xam ne fii moom ñëpp ñoo bokk ndey.
Déet déet ñun nag dañoo ñun nekk ñu dañ fee nekk ci dañ fee nekk ci waxu Aziz Dabala, justice pour Aziz Dabala, loolu de moo ñu fi bàyyi.
Dëgg la. Dëgg la.
Te yaakaar naa ne képp kuy sénégalais moom da ngay ñëw fekk suñu si loolu, ci combat boobu, combat bu noble la nag.
Waaw kay. Wa voilà.
Waaw, ci loolu ñuy xeex.
Jërëjëf. Loolu sax ci bokk na ci li tax ma gën a dugg, ndax man d'abord wax dëgg Yàlla doomu aadama laa, loolu laay njëkk a xool. Kon képp kuy nit rek jàpp naa ne sama nawle nga, ak noo manti mel. Bu ma la gisoon sax ba jàpp ne am na lu ma la tane sax, man jàpp naa ne man yow yaa ma tane. Ba tax na lii li ma ci xalaat.